Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man axrajana min zulumati aljahli walshirki walnifaax wal imlaaq, sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dhawi lwifaaq wa ala man tabiahum bi ixsaani fi jumlati al afaaq. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Laqin lisaani waxlulan minhu lxuqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi ku tedd ki a Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général des Mourides, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Di am mbégte tey jii di teewaat fii ci jataay bu màgg boo xamante ni dañu ci fas yéene waxtaane ku màgg di kenn ci njabootuk Xaadimu Rasuul, di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadimu Rasuul. Yal nañu ko suñu borom fayal ngir waxtaane jëmm ju tedd jooju ci dundam gu fees dell googu yi nga xamante ni lépp da ko jëloon jaglee ko lislaam, jagleel ko jaami Yàlla yi. Ngir waxtaane jëmm jooju ñi ngi feggoo ak Serigne Jili Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Aziz, feggoo yi tamit ak Serigne Jili Diop moom i tamit di conférencier, feggoo yi tamit ak Serigne Saliou Bousso moom i tamit di kenn ci daayira bi nga xamante ni mooy Safinatul Amaan, di sëtaatu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci njiital Serigne Mouhamadou Lamine moom sama sëriñ, Sëriñ Xaadim Modou Bara. Ñu di ko ñaanal bu baax a baax moom itamit cofeelam ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak liggéeyam ci yoon wi, yal na ko suñ borom fay te yokk ko ay xéewal foofu mu nekk. Daayira bi nag di Safinatul Amaan ñoo fas yéene amal ngir waajtaayu màggalu Mbàkke Kajoor yi nga xamante ni ci la ñuy fàttaliku ganek àdduna Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, amal jataayub waxtaan boo xamante ni ñi ngi koy amal tamit ci ndigalu ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi jël màggal gi jox leen ko, muy sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo bokk ci comité d'organisation bu màggalu Mbàkke Kajoor. Ngir loolu nag ñu amal jataay boobu yi tamit ñi ngi ko ànd ak mbooleem télévision ak rajo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Touba ak li ko wër, ngir rek fas yéene mbooleem li nga xamante ni moom la ñu fiy waxtaane ci jëmm ju tedd jooju, lépp rek mbokki taalibe yi mën ci jot. Waaye lépp yi tamit yàlla na tegu ci waxi suñ borom ju tedd jooju di wa inda sikri saalihiina tanzilu rahma. Loolu yi tamit yàlla na ko suñ borom def ci jataay bi, def ko ci mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi koy teewlu di ci ànd ak ñun. Kon nag dañuy daal di rek njëkkante ak li nga xamante ni moom mooy waxtu wi, ñu daal di tàmbali jox kàddu gi Sëriñ Jili Diop. Sëñ Jili, dina yàlla yi tamit dina jaadu ci bu ñuy waxtaanee jëmm ju mel nii, ñu xamlewaat, fàttaliwaat mbokk yi lenn ci ak cosaanam, lenn ci jaar-jaaram ak gane àddunaam, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yu tedd yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak ñu ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di am mbégte lool ci jataay bu mel nii nga xam ne ñu ngi ciy fàttaliku jëmm ju tedd jooji nga xam ne moom nga junj léegi, Sëriñ Jibril. Su ko defee kon ngir tontu laaj bi, dañuy xamle na rek ki ñuy fàttaliku tey di Cheikh Mouhamadou Lamine, dana doy sëkk ñu xam ne Seyxul Xadim mooy way juram, di kenn ci njabootu Seyxul Xadim. Te bokk ci njabootu Seyxul Xadim dafay cër boo xam ne cër bu rëy la bu sun boroom di tànn ñi ko soob mu leen koy jox. Moom nag Yàlla boole ko ci ñooñu. Di kon ku am waajur wu tedd woowu di Seyxul Xadim, ci waajuram wu nga xam ne mooy waajuram wu góor, waaye waajuram wu jigéen, maanaam waajuram wu jigéen wi nga xam ne itam mooy ki sabab feeñu jamonoom di soxna Aminata Lo, Nga xam ne mooy wayjur ba tey Cheikh Mouhamadul Moustapha mi njëkk a nekk xalifa Seyxul Xadim. Nga xam ne kon mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk wayjur wu jigéen woowu yi nga xam ne mooy soxna Aminatu Lo. Soxna Aminatu Lo it, ginnaaw bu ñu xamee ne Cheikhul Xadim moom ci cosaanam wu tedd wu barkeel woowu mu bokk, soxna Aminatu Lo it dafa bokk ci cosaan yi nga xam ne yi gën a ràññee ko ci réew mi lañu bokk. Ndax buñ nee rek mi ngi askanoo ci ñomre, ku ñuy wax Sëriñ Moxtaar Bintaloo ci ñomre, waaye itam askanoo ci soxna su tedd soo xam ne mi ngi askanoo ba tey ci fi ñuy wax Kokki, nga xam ne ki ñuy wax Moxtaar Ndumbe, nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko, ñaari askan yu tedd yooyu ci la bokk. Kon loolu dañ ciy xamee ne kon mi ngi bokk ci askan yi gën a tedd. Te askan nag day lu am solo, ndax Seex Mbay, Sëriñ Mbay Jaxate mi ngi soññ Seex Abdul Ahad di ko wax ne ko dey fëxal te raw am nga ab yóbbal, fëx ak raw a des te baaxi bokka di ab yóbbal na yitte ji sar. Kon ndekete am askan wu baax doy na sëkk ab yóbbal, la cay dolli ko nag mooy lañ cay tegaat, waaye boo xasee am askan wu baax daan ngi am ab yóbbal mat sëkk. Kon day mel ni ci tontu laaj boobu xamle nañ ne moom askan yu ñaari wàllam yépp askan yu tedd tedd la, muy Cheikhul Xadim waaye di soxna Aminata Lo ci diggante Ñomre ak Kokki. Sëñ Jibril.
Sëñ Jili, tey moom daa mel ne Cheikh Abdou Khadir ñoo ma séq. Kon dégg nga sëñ Jili Diop fi mu indee ak noonu, waaye tamit sëñ Baara, ginnaaw bi nga xamante ni waajal nañ ko ak gane geek feeñ gi jamono fi nga xamante ni fi la ko feeñi, waaye tamit ab liggéeyam ci biir kër Cheikhul Khadim, lan ban relation ak ban taxawaay la amoon ci njabootu Cheikh, ak lan moo ko différencier ak njabootu Cheikh, bu fekkente ni loolu différence boobu am na.
Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax a baax ci jataay bi, di am itam mbégte bu baax ci thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Thème la boo xam ne dafa aju ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Jëmmu nag bu ñu ko dee fàttaliku ab dayoo ma tax dayob doomu aadama itam mi ngi tënku ci ñaar, ci ay jëfam ak ci ay jikkoom. Moom nag ay jëfam dafa rëy, ay jikkoom itam rafet te yaatu, ba tax na dafa tàbbi rekk ci li nga xam ne moom la woykat bi waxoon ne am na ñoo xam ne seen jikko ak seen melokaan ak seeni jëf daf leen di may ñu sax ci àdduna, duñu fi jóg mukk. Maanaa daal duñu bokk ci ñi nga xam ne des na leen fàtte. Mooy li mu wax ne mawtu taqi yi xayaatun la nafaada laha qad maata qawmun wa hum fi nnaasi axyaau. Moom Cheikh Mouhamadul Amin ci ñooñu la bokk. Dayoom nag ci histoire dafa dellu ci li nga xam ne moom la sëriñ bi, sëriñ Jili Jóob mi nga xam ne moo daane léegi, dafay dellu ci li mu daaneele. Moo Yàlla daf ko tànnal askan wu sell, askanu xam-xam, askanu diine, ni nga xam ne rek noonu la ko nuroo mboolem ñu baax ñi nga xam ne histoire xam na leen. Bi nga xamante ni bi jóge na ci loolu nag, dafa mel ne dafa rek feeñ ci àdduna, daa di xam moom responsabilité am lan la. Yëg gi mu yëg ne moom boroom responsabilité la boo xam ne bu rëy la, moo tax ak dundam daf ko door ci sàkku xam-xam. Li nga xam ne itam moom lañu Xam ci mbindam, xam ko itam ci aw doxinam ci njëlbéenug dundam, dafay firndeel ne dafa amoon gis-gis bu sori, amoon itam taxawaay boo xam ne pas-pas bu rëy moo ko laltaay ci yoonu Serigne Touba wii ak ci jullit ñi. Te itam xam na ne pas-pas boobu ak yéene jooju mu am ak taxawaay boobu nga xam ne war na ko taxawi ëllëg, nekk na taxawaay boo xam ne lay tax mu mën koo matale ca ngën jaa rafeti anam mooy xam-xam bu mat sëkk. Loolu moo tax soo delloo ci biir mbindam da ngay gis ne néew na, wala boog sax mën ngaa wax ne doo ci teg mukk sa bët fu muy ñaane alal ci biir mbindam. Doo fekk mukk itam fu muy ñaane darajey àdduna. Doo ko fekk mukk mu ñaan gudd fan wala lenn lu aju ci àdduna. Li ëpp ci li muy ñaan daal ci xam-xam rekk la jëmoon. Loolu itam dafay loo xam ne dafa am cosaan, ndax sunu Borom tabaaraka wa taala moo wax ne wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kathiran. Bi sunu Borom tabaaraka wa taala di wax ci aw yiw, di wax ci lu am njariñ, booba boolewu ca alal, boolewu ca nguur, waaye dafa wax ne daal aw yiw mi ngi tënku ci xam-xam. Loolu nag la yëgoon ba tax yitteem jëpp ci njëlbéenug dundam mu def ko ci xam-xam. Bi mu ko defee ci xam-xam itam, sabab lu nag ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne doomu aadama dana war na koo soxla ngir am xam-xam. Mooy jàng na ci boroom xam-xam yu bari, laxas na ba tàyyi itam ngir sàkku xam-xam fii ci biir réew mi. Bi nga xamee ne itam xëy na ak dundinam mayu ko woon mu génn réew mi jàngi, Yàlla defaloon ko tawféex ba nga xam ne boroom xam yi gënoon a siiw Mauritanie dañu daan ñëw di fekk si waajuram. Loola taxoon na mu taqoo woon ak ñoom, taqoo goo xam ne itam taqoo xam-xam rekk la. Ba tax na lépp loo xam ne daal lu ñuy jàngale ci biir réew mi jàng na ko moom Cheikh Mouhamadul Amin. Waaye itam lépp loo xam ne it ay xeeti xam-xam la yu newoon bitim réew, ci baaxuk waajuram sunu borom womatal na ko ko ba xeeti ba loolu it mu mën caa jot si, fekk si na ko fii ci réew mi ba mu jàng ko ba xam ko bu baax. Léegi nag bi nga xamante ni bii xam-xam boobu yitte ji mu ci def ak sabablu gi nga xam ne moom la sunu borom jiital ci jëf ju mu mën a doon, tax na daf ko boole woon nag ak xam ne nag dëgg dëgg nag li nga xam ne daal bëgg na koo xam moom Cheikh Mouhamadul Amin ak daraja ya mu bëgg àgg, daraja yooyu am njàng du fa àggale nit. Daraja yooyu daal ay daraja la yoo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala rek moo mën a yéegi nit ba mu àgg ca, mooy li ñu tuddee al fatxu. Fatxu googu nag lu boroom xam-xam yi yàgg yootu la, ndax bu ñu delloo ci mbindu mag ñi danañu gis ne ku boroom xam-xam bu mag bu ñu wax Imaamul Ghazali bind na ci benn téere boo xam ne mi ngi ko tuddee al munqid min ad-dalal. Téere boobu waxtaane na ca lu bari ci xeeti xam-xam yi, waaye la mu ko tënkee mooy na xam-xam daal dëgg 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 bi am njariñ dafay nekk rek leer goo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko mën a sànni ci xolub nit, waaye du li nit di yër ci ay téere wala mu di ko xalaat ci xel wala ci mbind. Moom Cheikh Mouhamadul Amin nag ba mu déggee loolu yàgg na, ba mu ko xamee itam yàgg na, ba tax na bi mu nga xamee ne mi ngi sabablu itam nag daf doon faral di ñaan boroomam mu defal ko nag leer goo xam ne mooy leeru xam-xam googu nga xam ne tur yi bari na. Boo demee ci alquran da nga ca fekk lu ñu tuddee ilmul kitaab, da nga fekk itam ci ñu di ko tuddee léeg-léeg nuurul maarifa, da nga dégg it léeg-léeg ñu tudde ko ilmul mawhiba ak yeneen i tur yu bare bari. Waaye li am solo daal mooy xam-xam bi nga xam ne moom la doon yóotu moom Cheikh Mouhamadul Amin, daf ko doon sàkku ci sunu boroom, ndax xam na ne loolu moom fa mu ca bëgg a àgg am njàng du fa àggale nit, ab gëstu du fa àggale nit. Loolee nag Sunu borom tabaaraka wa taala daf ko caa wuyu, wuyu goo xam ne tax na mu wax ne sunu borom ubbi na sama dënd, sol ma ay xeeti xam-xam yoo xam ne dama mel ne rek géej goo xam ne mën naa jariñ kuy door a tàmbali ci xam-xam, waaye ku dem ba jeexalit boo ñëwee ci man danaa la mën a jariñ. Xam-xam boobu itam ci la sukkandiku woon moom Cheikh Mouhamadul Amin ba njariñul ak dundam li ko tënk lépp xam-xam boobu moo ko doon làmp bi nga xam ne moo ko doon niital. Ndax bi mu dajee ci moom ba pare, dafa mel ne la mu ci njëkk a gis mooy ne Sëriñ Tuubaa ci moom la sunu borom tabaaraka wa taala dajale mboolem yiwi àdduna ak yiwi àllaxira. La mu ci njëkk a gisit mooy ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa moom mooy lépp. Ba tax na nag mu daal di nag wëlbatiku jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, ne ko nag njureel gii nga xam ne sunu borom def na ko, doxale na ko ci sama diggante yow, xam-xam bi ma Yàlla dénk ak itam cër bi ma Yàlla may, yooyu yépp jaayaat naa la ko, fas yéene nag jënde ko sa ngërëm. Loolu moo tax liggéey yu rëy yi nga xam ne liggéeyal na ko sëriñ bi ba laq ngërëmal Sëriñ Tuubaa, wëlbatikuwaat dellusiwaat ci jariñ mbindaafon yi, boole xam-xamam boobu ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Loolu tey moo sabab dayo bu rëy bi nga xam ne am na ko ci yoonu murit, am ko ci lislaam, am ko itam ci biir réew mi ak bitim réew. Kon xam naa bu ñu agsiwaatee ci li ci des rek ñu dellu si.
Foofu tamit ci la ñuy joxaat rek Sëriñ Jili Diop. Sëñ Jili, dégg nga Sëriñ Abdou Khadir ni mu ko indee ci sëñ Baara ak xam-xam boobu, ak tamit nii nga xamante ne liggéeyal na ko suñu borom ci wàllu xam-xam. Ma doon bëgg a ñëw ci xam-xam boobu yi ci wàllu ci mbind sëñ Baara. Sëñ Baara maanaam ndax naka lañ ko mën a gisee ci ak mbindam, waaye tamit doon naa bëgg tuuti tamit nga ñëwaat ci sëñ Baara boo ko doon melal ci wàllu jëmm, ci wàllu jikko, nga maanaam ki ko xamul nga di ko defal portrait sëñ Baara moom, nan lan nga koy wax?
Waaw, jërëjëf Serigne Jibril, jërëjëf Serigne Abdul Xaadir ci leeral yu am solo yooyu. Mel ni ci dellusiwaat ci sëñ Baara, niñ ko waxee léegi, yi nga xam ne suñu borom dafa koo jagleel, bokk na ca moom mooy ñetteelu doomu Serigne Touba ginnaaw Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadil. Mooy ki nga xam ne it moo feeñe jamono fii ci Touba, ba wax nañu sax fii jumaa ji nekk léegi, barab boobu fi la feeñe jamono. Loolu ci jagle yi nga xam ne Serigne Baara jagoo na ko ci la bokk. Bokk na ci lim jagoo it, day koo xam ne Cheikh Serigne Touba ci boppam moo ko dalal jàng. Bi mu ko dalalee it, jaar na ci am njàng maam Thierno Birahim mi nga xam ne ku ñëpp xamoon la, waaye jaar na Sëriñ Daam Abdourahmane mi nga xam ne it njabootu Serigne Touba gi ci ëpp ci moom lañ jaar, foofee la jàngi alxuraan. Nga xam ne ci diggante yu barkeel yooyu ci la tàmbalee am njàngam. Te njàng Sëñ Jibril barke daf ci am solo lool, ndax li Seyxul Xadim di wax ne bal rubba saxsin bil ulumi yu'linu wala yanaalu man ilayhi yarkanu. Loolu ñàkk barke moo koy waral. Yor xam-xam bu bari te ku la ko laaj sax doo ko gis, la ko waral mooy ñàkk barke. Cheikh Mouhamadou Lamine nag dafa jaar ci ñu tedd ñoo ñi nga xam ne luñ la xamal lu mu néew néew barke koy mottali. Nga xam ne li muy taalif ci ay téere day mel ni li Sëñ Musaa Ka naan day way te jànguloon xaraf, te man xaam du ca suruf, moo man arab te man wolof jommal na mboolem xarnu bi. Day mel lim naan day way te jànguloon xaraf, max naa la déggin la laaj, mooy day mel ni jàng ay téere yu baree baree bari, comme ni ko sëñ bi junjee léegi, loola ñu baree bari def nañ ko génn jàngi feneen ak feneen. Cheikh Mouhamadou Lamine ci barke bi nga xam ne moom la jaar ba aw njàngam ci barke barkeel googu moo waral xam-xam bi àgg ci ab dayo foo xam ne da ngay defee ne sax maanaam ni njàngin wa àggoon na ci dayo boobu yi, waaye fekk na barke bi ci nekk mooy li ci gën a feeñ. Nga xam ne loolu barke bi nga xam ne moo ne ci diggante Serigne Touba kum tàmbali am njàng la cay nekk, waaye maam Thierno Birahim mi mu gërëm sëñ Daam Abdourahmane, loola bokk na ci li ko firndeel mooy nag boo dikkee ci ay mbindam nag, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine ay mbindam bari na bari goo xam ne da nga ci yéemu. Te li may faral di wax ne it dund gu néew gi 45 ans nga mën cee jàng li nga jàng, taalif ci téere yu toll noonu, téere yoo xam ne itam lim ëmb ci ay tagg Yàlla, lim ëmb ci ay laabiire jullit ñi, lim ëmb ci ay ñaan ak lim ëmb ci delluwaat nag jébbal boppam Serigne Touba, yooyu day feeñ ci ay mbindam bu baax a baax. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine ñu xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne Serigne Touba daf leen a jagloo boppam ci ab yar, nga xam ne ci ronuk Serigne Touba la yaroo. Cheikh Mouhamadou Lamine ci ronuk Serigne Touba la yaroo. Serigne Touba nag képp kum yar, jikko yi nga xam ne Moom lay jàngale ci téere yi, di ko jàngal, yare ko mag ñi, yooyu kenn sikki sàkk ne yooyu mooy nekk ci yow. Kon Cheikh Mahamadou Lamine, lépp luy tegtale maanaam jikko ju tedd mi ngi woon ci moom. Loola it bokk na ci yi koy firndeel mooy relation yi nga xam ne amoon na ko ak njabootu Serigne Touba gi. Nga xam ne ku mel ni Cheikh Mahamadou Moustapha, ko xam Cheikh Mahamadou Bassir, ñun ñëpp kenn ku nekk day bind ci moom di wax jikko yu tedd yu nekk ci moom, di ko seere. Loola nag mooy li nga xam ne kon lu feeñ ci jikkoom la, lu feeñ itam ci jagle yi nga xam ne Yàlla jagle na ko. Waaye ci xam-xamam it, li koy firndeel ne Yàlla may na ko xam-xam boo xam ne itam am njàng nga ca, waaye ni ko sëñ bi junjee léegi, dafa am ci xam-xam loo xam ne leer lay doon. Fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya. Leer googu nga xam ne nag mooy xam-xam, moom Cheikh Mouhamadou Lamine suñ borom daf koo jagleel, ndax mi ngi bind di wax ne hadaytani yaa haadiyan allamtani saqaytani kësa safa rabbaytani. Kon moom day mel ne suñ borom moo ko gindil boppam, jàngalal ko boppam, ne ko itam nag yaa ma nandal ci kaas yi nga xam ne kaas yi sell la, waaye yaa ma yaral sa bopp. Lépp day firndeel jagle gi nga xam ne suñ borom jagoo na ko Sëriñ Baara. Moo tax mu wax ne faj aaju, Sëriñ Musaa Ka di wax ne faj aaju moo ci gën a gaaw, lu mu wax borom mu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Kon yi ay jagle la yoo xam ne ginnaaw bu amee waajur yi tedd yooyu it, ay jagle yoo xam ne diggante ak boroomam suñ borom da koo jagoo ci baaxuk Sëriñ Tuuba ak déggoo gi nga xam ne suñ sëriñ bi déggoo na ko boroomam. Waaye Cheikh Mamadou Lamine nag jagle woo da caa laqaat leneen. Loolu la wax ne allamtani yaa rabbi min ladunka. Xam-xam yi ne ci ilmu laduni moo suñu borom la nekk, Yàlla nag moo ko xamal xam-xam yooyu moom. Allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqini al asa wa sakka, nga xam ne man nekkatuma ci sikk sakk, nekkatuma ci leen luy ay lor, ndax loolu yaa xam-xam bi nga ma xamal moom ko fegal. Ne ko nag yaay ki nga xam ne danga may jox ci lu dul ngay ma koy sàkku, bala maa sàkku nga jox ma. Yaay ki nga xam ne it danga may gërëm ci lu dul benn sabab, waaye yaay feeñal ay kiimaan yoo xam dafa sori woon nga di ko jegeel nit ñi bañ di ko gis. Tuuti bila talabin tarda bila sababin tubdil ajaiba fi taqribi ma baxuda. Kon yi ay mbir la yoo xam ci ay mbindam lay feeñ, nga xam day mel mooy xam ne boppam. Kon Cheikh Mamadou Lamine, ku bëgg xam dëgg-dëggam sax nga delluwaat ci ay mbindam, dana tax lu ci umpoon lu bare bari nga xamaat ko, nga xam ne kon jagle yi daje ci moom ak xam-xam beeg jikko yi tedd yëpp rek, boo delluwaat ak yërmande jeeg yëpp, boo delloo ci ay mbiram da ciy feeñ. Sëriñ Jibril.
Foofu mu bàyyee sëñ Baara ci tolluwaay bi ak bokk gam bokk yi tamit ca mag ña, waaye teel gee làqook yooyu yëpp yi tamit, waaye nag ci ak taalibeeg sëñ Baara, taalibeem ak na mu daan dundee ak cofeelam ci diggam ak sëriñ bi.
Njëlbéenug dundam moom bi nga xamante ni bi lépp daf ko jeexal ci xam-xam, waaye dafa mel ne xam-xam bi mu ci amee lam ca bëgg ba àgg ca dayo boo xam ne lu mu bëgg defar ci xam-xam mën na koo defar, lu mu ci bëgg jubbanti it mën na ko ca jubbanti. Dafa daal di wëlbatiku nag, daal di nag xam ne Sëriñ Tuubaa daal ci moom la Yàlla dajale mboolem yiwi àdduna yi ak yiwi àllaaxira yi. Xam itam ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa moom mooy càkkutéef li gën a kawe, loo xam ne ku ko xas ba làq rek, làq nga ngërëmal sunu borom, làq ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di nag jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, jébbalu ci moom, wax ne wa ha ana bayna yadayhi afaalu maa qaala kal mayiti lada man yaxsilu. Wax na jébbal naa sama bopp ci Sëriñ Tuubaa, te sama taalibe it ni ma koy doxale mooy damaa mel ci loxoy Sëriñ Tuubaa ne néew boo xam ne dafa nekk ci loxol ñu koy sang. Du ma yëkkati dara wala ma teg ko wala ma yëngal dara lu dul ci ndigal sëriñ bi ci laa koy defee. Jaayante googu nag bi mu ko jaayanteeg sëriñ bi itam defu ko rek daal di fas say loxoom, waaye xam nga moom dafa taxawoon ak Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi itam bëggoon ko lool. Cofeeluk Sëriñ Tuubaa ci sax Muhammadul Amin it loolu moom mag ñëpp seere nañu ko. Ba tax na moom daf doon jeexital cofeel googu, dafa moom it noonu la soppe woon sëriñ bi. Cofeel googu nag moo tax mu jeexital ci Sëriñ Tuubaa, dafa jël lu bari ci sëriñ bi nuru ko ci ay mbir, yenn yi moo ko roy roylu, yi ci desit sëriñ beeku ko baaxe. La ca njëkk bi mu jébbuloo daf ne Sëriñ Tuubaa day lépp lu la nit di liggéeyal danaa la ca liggéeyal. Daa di xool sëriñ bi, gis ne sëriñ bi moom loolu it mooy dellu siwaat yitte ja mu doon def démb ak barki démb ci xam-xam. Am na lu mu doon xool moom. Li mu doon xool mooy gis na ne Sëriñ Tuubaa nafaana laahu barakaati yoon wi nga xam ne jaar na ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci ëpp ci mbind la ak cofeelug biir. Mbind ak cofeelug biir mooy ñaari jumtukaay yi nga xam ne sëriñ bi ku mu raw ci yonent bi raw la ci Yàlla, ci la la rawee. Mu daal di nag roy Sëriñ Tuubaa ci loolu, wax ne kon ni sëriñ bi doon liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it dana liggéeyale noonu Sëriñ Tuubaa ci mbind. Loolu moo tax Lu toll ci 60 xasida wala lu ko ëpp loo xam ne daje na, la ca ëpp ma nga cay tagg Serigne Touba, di ci waxtaanee jukkoy Serigne Touba ak ngëneeli Serigne Touba, di roy sëriñ bi ci ni nga xam ne noonu la doon taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di waxtaane jukkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir mbindam. Loolee sàkku ngërëmal sëriñ bi la ci jublu woon. Bi mu ko amee, bi mu jógee ci loolu it yemu ca, dafa daal di wut ay daara ak ay tool di bay di yut Sëriñ Tuubaa ngir roy mag ñi ci yoon wi nga xam ne moom lañ jaaroon ñi ëpp ci murit yi ci jamono jooju. Waaye nag dafa am wet goo xam ne daf caa wéet ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax dana ko kat lépp lu la ab taalibe defal rek naa la ko defal, waaye nag am na lu ma la bëgg a defal loo xam ne moom dama caa bëgg a wéet man donc. Mu ne ko wet googu xam nga, yaakaar naa Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana am na benn xissa bu mu ci indi ci nekkuk sëriñ bi ca gànnaar. Wax na ne bis sëriñ bi mas naa am lu ko gaar ba mu jaaxal nit ñi. Bi loolu jeexee ñu laaj ko, mu ne dafa am natt wala balaa boo xam ne dafa waroon a wàcc ci ak njabootam, te balaa boobu sunu boroom daf ko dogaloon. Sëriñ bi ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala mu teg ko balaa boobu mu dund ko, su ko defee ngir doomu aadama yi mën a mucc. Loola it Cheikh Mouhamadul Amin doon na ko ci Sëriñ Tuubaa, ndax wax nañ ne wax na Sëriñ Tuubaa ne ko képp ku la yaakaar rek, képp ku la yaakaar lu ko nar a dal rek loolee man mën naa ko tegoo ngir sàkku ngërëmal sëriñ bi. Loolu xeetu liggéeyin la woo xam ne liggéeyal na ci Sëriñ Tuubaa. Ba tax na kon moom ak taalibeem dafa nekk taalibe goo xam ne taalibe gu matale la, am ci loo xam ne mënees na koo jànge ci moom, roy ko ca, am ci loo xam ne it daf ko wéete moom Cheikh Mouhamadul Amin. Waaye la am solo bi nga xamante ne bii itam sàkku na yooyu yépp ci xeeti liggéeyin yu bokkul yooyu te wute lépp itam mu def ko ngir sàkku ngërëmal sëriñ bi, dafa mel ne loola it sunu borom daf ko caa fekk wuy si ko ca, Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Bi ko sëriñ bi gërëmee itam la mu ko fayee mooy daf ko wax ne ko bég naa ci yow, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci yow, sunu borom tabaaraka wa taala itam gërëm na la. Léegi ngërëm loolu it la ñu la cay fayee mooy ko ànd ak yow àdduna ak alaxira du gis lu ko naqari fii ci àdduna, du gis lu ko naqari ci alaxira. Loolu moom keroog bi ko sëriñ bi gërëm seere soosu lu ko sëriñ bi booleel. Léegi nag bi mu jotee ci ngërëmal sëriñ bi dafa mel ne kon dafa liggéey ba ab liggéeyam sotti, mu war koo nag jariñoo, waaye dafa daal di jël yitteem nag loola lépp jublu nag ci jariñ doomu aadama yi, jariñ taalibe Sëriñ Tuubaa yi, jariñ itam nag jullit ñi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi. Njariñ loolu ni mu dikkee mooy dafa daal di wëlbatiku di baril ay tukki. Tukki yi mu doon def ci biir réew mi ak sanc yi, li mu ci jublu woon mooy jege nit ñi, jege nit ñi ba may yi ko sunu borom tabaaraka wa taala may, ak itam ngërëmal Sëriñ Tuubaa li nga xamante ni bii yor na ko, mu man koo bokk ak doomu aadama yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi. Loola itam def na ci jaloore yu bare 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 bare. Tey boo demee biir Kajoor wala Njàmbur wala feneen sax ci biir réew mi, foo dem rek dañu lay nettali ci ay karaamaam loo xam ne du jeex. Te karaama yi kat boo ko dégloo lépp ca la muy dellu, lu ci wér rek ci njariñul doomu aadama lay dellu. Ndax moom dayo bi nga xam ne tolloon na ci xam-xam ak leeru xam-xam gi mu doon doxee ak may yi ko sunu borom tabaaraka wa taala dénkoon, looloo tax mu wax ne mësuma yàq dara te itam nag du ma fekke fu dara yàqoo. Loolu moom moo ko wax, ndax dane lépp loo xam ne luy nuru gàkk la ci jikko, loolu sunu borom tabaaraka wa taala moo ko raxas ci sama xol, raxas ko ci samay jikko. Loolu bind na ko moom Cheikh Mouhamadul Amin, wax ne kon fu mu mas a dem ci àdduna rek lu fa nar a yàqu mu defar ko.
Te lu mu defar it, fu mu mas a jaar it, bu fa dara yàquwul it, bu fa jógee dara dootu fa yàqooti. Def na ko ba tàyyi. Dem na ci ay barab fii ci Daaru Musi, ba mu ziyaaree barab yi ba génn, dafa wax ne tey kat ku fi tëdd ku ne yëg na ne ñëwoon naa fi, te ku fi tëdd sa ginnaaw bu ma fi jógee da nga yëg ne ñëwoon naa fi. Loolu misaal la ca. Noonu mu ko daan defale nag ba ñi nga xam ne sax nekkatuñu fi, fu mu mas a demit fekk fa balaa wala xat-xati jamono wala ñàkk wala lu mën a doon, bu ñaanee rek sunu borom tabaaraka wa taala jëlee ko fa. Kon dafa mel ne dafa xam-xam bi ko sunu borom joxe, da ko xiir ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak sàkku ngërëmal sëriñ bi. Bi mu sàkkoo ngërëmal sëriñ bi ba am ko nag, wëlbatikuwaat boole nag lépp jëme ko nag ci jariñ mbindaafan yi. Loole itam ay anam yu bari la. Li ma wax noonu léegi genn anam rek la ca, waaye dafa am geneen anam goo xam ne danañu ci dellusiwaat ci li nga xam ne doon na ko def ci wàllu tarbiya, muy yar ak jàngale ak defar doomu aadama.
Di fàttali rek mbokk yi nga xamante ni ñooy topp jataay bi ni li waxtaan la woo xamante ni ñu ngi koy amalee fii ci Touba Guy Mbind, ci kër Cheikh Sidil Muxtaar, ñaana ko mu yàgg fi loolu te wér. Jataay bi tamit daayira bi di sëtaati Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di Safinatul Amaan, ñoom ñoo koy amal. Ñoom tamit dir rek jëpp jëm ko ci waajtaayu màggalu ko Mbàkke Kajoor. Sëriñ Jili Diop, dégg nga rek fi nga xamante ni fi la sëriñ Jili moom tamit dugg léegi, muy yërmande ju yaatu joo xamante ni sëñ Baara amoon na ko ci jullit yëpp, waaye tamit taalibeem gu mat goo xam ne ak cofeel gu wér goo xamante ni amoon na ko ci Sëriñ Touba. Léegi nag ñu ñëw ci jëfam moom sëñ Baara, buñ ko doon tënk ab liggéeyam, taxawaayam ak tarbiya bi ni ko sëñ bi junjee, lan nga ñu mën a indi ci wàllu woowu?
Mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine ay jëfam danañ ci mën a jànge lu baree bari, waaye jële ko nag ci mbokkam yu baax yu tedd yooyu nga xam ne ñoo ko seere, ndax jëf day am seere, te moom ay jëfam mbokkam yi mbokkal Seexul Xadim ñoo ko seere. Bokk na jikkoom yu tedd yooyu nga xam ne moom la làmboo woon, Cheikh Mahamadul Moustapha mi magam di xalifa bu njëkk ci Serigne Touba, mas na koo bind ab leetar. Leetar boobee maa ngi ko cay wax ne ko maa ngi lay nuyu nuyoo ba gën a kawe, waaye nuyoo ba gën a rafet. Ne ko itam nag li waral leetar bi mooy damaa gis sa leetar boobu ma bind, muy leetar boo xam ne leetar bu rafet la, may am mbégte lool nag ci namm la ngir dajeeg yow. Ne koy loola it bëgg naa du yeex, balaa yàgg danaa dajeeg yow, muy ti Tindóodi, ah nga xam ne ko Touba wala Tindóodi, ñaari barab yooyu daal naa ci dajeeg yow fenn. Loolu di wane cofeel gu amoon ci ak namel gu amoon ci moom. Ku mel ni Cheikh Mahamadul Fadil ay bayit la bind ci moom, di wax ay jikkoom yi nekk ci moom, di ko wax ne ko day maa ngi yéem sëriñ boo xam ne maanaam làq na mboolem daraja yi kawe yi, nga xam ne ay teggin la feese dell. Moom sëñ Mahamadul Fadil mooy bind loolu di ko wax Cheikh Mahamadul Lamine Bara, ne ko it boroom yi ngëneel loo xam ne ay ngëneel kenn mënu ko takk. Jàppal ne daal li gën a néew ci ay ngëneelam, li ci gën a tuuti mooy doon gim doon koo xam ne ku baax ay jikko la, baax askan. Loolu mooy li gën a néew ci ay ngëneelam. Kon ay ngëneel nu mu toll xameesu ko. Ne ko itam nag mooy ki nga xam ne amul kenn kenn kuy rawanteeg moom ci xam-xam, amul kenn kenn kuy rawanteeg moom ci ak lewet, waaye amul kenn kenn kuy rawanteeg moom ci ak tabe ak baaxu ngor, muy ay mbokk. Loolu Cheikh Mahamadul Fadil mooy wax loolu. Ne mooy ki nga xam ne boo demee ci ab buntam da nga fay fekk ñi nga xam ne dañuy laaj si, maanaam nga fay fekk mbooloo yu baree baree bari, ñii daa am luñ bëgg di ko wut si, ñii daa am luñ tiit di ko daw. Nee na ñooñu ngay fekk ci buntu ko Cheikh Mahamadou Lamine Bara ñu fay njëkkante di buuxante. Te nee na kat ñoom ñëpp kenn ku nekk la ngay wut dana la ko jox, amul kenn kuy ñëw yaakaar ko sa yaakaar di tas. Nga xam ne aajo ju waaye indi rek nee na boo dikki aajo dana ko faj. Mooy koo xam ne du dañ mukk di faj aajo nii. Loolu ci Serigne Fallou ko tënk ci juróomi bayit yoo xam ne mi ngi ciy wax jikkoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci jikko yooyu ñu tudd léegi. Xëy na temps bi tax duñ mën a jaar ci bayit yi muy jël temps bi, waaye bokk na ci li nga xam ne day seere itam ak baaxam gu nekkoon ci moom ak jikko ju tedd. Cheikh Mahamadul Basir it bind na ko bataaxal boo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci yow mi nga xam ne yaay sama mbokk di sama soppe Cheikh Mahamadul Lamine, maa ngi ñaan Yàlla boole ñu defal jàmm. Ne ko leetar bi nag dara waralu ko lu dul feddali kóllëre ak it mottali matal ab dig boo xam ne digoon naa la ko. Ne ko nag bul ñu fàtte mukk ci sa ñaan yu baax yi nga xam ne yaa ngi koy ñaan, nag ñu dugal ci sa biir xol, nag ñu fóotal sax place boo xam ne duñ ko bokk kenn. Waj'aluna fi xaasati fuadikum. Loolu Cheikh Mahamadul Basir moom la wax Cheikh Mahamadul Lamine. Kon lii di wane ñoom cër bi nga xam ne wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko ci ñoom, ba kenn ku nekk di bind ci moom di wax Taxawaay yu rafet yooyu. Bu dee ci wàllu tërbiyaam nag, doy na sëkk ñu xam ne rek ay kilifa yu mag ci yoonu Serigne Touba bi jaar nañ ci Cheikh Mouhamadou Lamine, mu tërbiye leen ba tofal leen mbooloo moo xam ne dañoo topp ci ñoom di taas ci seeni barke ba fii may wax yow. Loolu li ko waral mooy tërbiye gu mu doon tërbiye, ndax ni ñu ko xamee Serigne Touba dafa lal yoon wi ci jàng ak jàngale ak yare. Waaye yar bi sax nag mooy li nga xam ne moom bu dara na maroon a ñàkk, moom yar bi du ñàkk, moom yar moom mooy li ci jiitu, ndax li mu ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himmati. Léegi lu mel noonu tax na nag muy sanc ay dëkk di fa yóbbu ay mbooloo di leen yar. Yar boobu mu doon yar am mbooloo nag ba fii jamono toll, am na ci ñoo xam ne ñam yar ñoo leen yar, loolu di wéy ba faaw. Kon taxawaay bu rafet boobu mooy bi nga xam ne moo nekkoon Cheikh Mouhamadou Lamine. Kon ni ko sëñ Jili junjee, ginnaaw bu jàngee ba noppi dafa jël yitteem yëpp jëmale ko ci yar, waaye itam jëmale ko ci wammatul Serigne Touba ci di ko liggéeyal. Ndax loola bokk na ci rek lim ko bindal wax ne ko day jox naa la sama lépp, maanaam jox naa lépp sama borom, waaye wammatu nag topp ci Serigne Touba mi nga xam ne képp ku ko topp day da ngay doon ku ñuy ñee ci sa morom, ci say morom. Man kooku laa wammatul topp ko. Ne kooku mooy Seexul Xadim mi nga xam ne amul kem, képp ku ko wisit, képp ku ko siyaare, lépp loo yoroon ci bàkkaar da ngay tàggoom. Te loolu mooy innal lasina ila sarsaara qad xasadu siyaarati faaraqu daarin aw saara. Loolu la junjaat ci bayroo saakal xadimul lasi ma misluhu ahadun man zaarahu anhu xatta allahu aw zaara. Ne mooy ki imaam ji nga xam ne it képp koo xam ne yaakaar na ko, la nga yaakaar da nga koy am. Ku yaakaar Serigne Touba, Cheikh Mamadou Lamine nee na sa yaakaar da nga ko am nu kawee sa njort sax. Mooy Seexul Xadim mi nga xam ne it moo mucc, moo musal murit yépp ci pexem marit mu iblis. Kooku laa jël sama lépp jébbal ko, te itam doon taalibe bu koy liggéeyal ci loolu la saxoon. Kon sëñ Jibril.
Waaye di fàttali mbokk yi ni sëriñ Imam Niang moom tamit ñëw na, bu ñu demee ba toll ci tëjtale incha allah, moom tamit ñu jox ko mu def ci ay commentaire ci ni nga xamante ni noonu la fi mbokk yi jëlee kàddu. Kon sëñ Jili nag ñu daal di ñëw nag ci li nga xamante ni xëy na nag mooy wax ak nag jamono ji fii ñoo xamante fi la toll, ndax tey jii bu ñuy wax sëñ Baara, koo xamante ni mën nañoo wax ne 1936 la fi jógee, boobu ak léegi rek mën naa ne 70 at yeeg juróom-ñett xam naa ne day teg. Loolu nag bu fekkente ni jëmm joo xamante ni dem nañ tey jii ñu di ko fàttaliku, génération yi ak gone yi ku ne di dégg sëñ Baara ak taxawaay bi, lan lañ ci mën a jàng, wala boog bu ma la ko mën a laajee directement ma wax lan moo la gën a marqué ci sëriñ Baara?
La buntu boobu nga xam ne ubbi nga ko, mënees naa wax sax ne loolu mooy dëgg-dëgg nag meññet mi, maanaam njariñul waxtaan wi dëgg-dëgg ak yeneen waxtaan yi ñuy def yépp it, loolu mooy njariñ li. Maanaam noonu bu ñu xamee mooy kan, loolu lan la mën a soppi ci sunu dundin ak lan la mën a soppi ci suñ jukko. Mu mel ne nag Cheikh Mouhamadul Amin boroom xam-xam la woon, bu yarkat la woon, defarkatu doomu aadama la woon, waaye itam ku daan waajal ëllëg la woon, waajal ëllëg ci fa anam yépp nag. Ba tax na loolu da ngay bu ñu delluwaatee ci ay jukkoom, dañuy gis bu baax a baax ne loo ci jël rekk mu jariñ la. Waaye nag itam bu ñu delluwaatee ci mbindam, da ngay gis ne ku doon bàyyi xel ci fi jamono di ni jamono di doxe tey ak ni mu war a tëddee ëllëg, moom Cheikh Mouhamadul Amin doon na ko def bu baax a baax. Loolu mënees na cee indi benn dénkaane boo xam ne daf koo defoon, mu mel ne daf ko doon waajal ngir jamonoy tey. Dafa am dénkaane bu mu def bu am solo boo xam ne daf caa wax ne minni ila jamii al mutaalliqina bii tayaqanu bi anni la amurukum illa ma yaqiikum darara dunya wal axira, fal yawma amartukum bi taatillahi tabaraka wa taala wa taati rasulihi sallallahu alayhi wa sallama wal ijtihaada bil xidma wal ijtihaada bil xidma. Dafa wax ne dafay dénk képp koo xam ne yaa ngi aju ci moom wala nga bokk ci moom, moo xam bokk deret la wala aju ruux wala aju cofeel, mi ngi lay dénk nga farlu ci jaamu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ak farlu nag ci xidma. La xidma mooy lan?
Yaakaar naa ne baat la boo xam ne bu làmboo maanaa yu bari la, waaye la ci ëpp solo daal mooy nga tàggat sa dund ba doo ci ñàkk benn saa, te itam fexe di ko jeexal waxtu wu nekk ci lu am njariñ. Ndax sëriñ bi dafa séddale jotug doomu aadama ci ñetti xaaj. Sëriñ Tuubaa nafaana la barakaati ci Masalikul Jinaan wax na ne dundug doomu aadama ci ñetti xaaj lay séddalikoo. Nee na mooy jot gi nga xam ne da nga cee toog te defoo ci dara, nee na loolu moom perte nga ko. Ak jot gi nga xam ne da nga ko jeexal ci mooy Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, nee na loolu moom leneen la. Ak jot gi nga xam ne da nga koo jeexal ci jaamu Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, nee na loolu googa jot rek mooy gi am solo ci dundug doomu aadama. Xidma nag bu ñu ko waxee mooy nga farlu ci sa dund ba bul ca neenal senn saa, saa su nekk rek dee ca fàggu lu la jariñ ci sa àdduna wala nga di ca fàggu lu la jariñ ci sa diine. Te lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy fàggu te mu di ko jariñ ci àddunaam, bu ko tegee ca yoon wa mu ko war a teg, loolee ak jaamu Yàlla lay doon. Kon loolu la wax ne na ci nit ñi farlu bu baax a baax. Wax ne wala taxfulu an siyaarati an ziyaarati faqad sami'tu alwalida radiyallahu anhu yaqulu amma baadu faqad adintu lakum bi ziyaarati. Maanaam mooy wax ne na ngeen di faral di ziyaare ñu baax ñi, ndax ziyaare ku baax moom waxtu woo ko defee rek faw nga am loo dolliku, am loo dolliku ci sa diine, ci say jukko, am loo dolliku ci xam-xam, am loo dolliku itam ci, te loolu mooy li ëpp solo. Kon nag nee na loolu Sëriñ Tuubaa moo digle woon nit ñi di ci farlu di ko def. Kon ba tey ñi ngi ci dénkaane boobu nga xam ne def na ko, nga xam ne yaakaar naa ne bu xam naa du ñàkk daayira bi jéem a farlu fexe ba mu tasaaroo, ndax bu am solo la. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa moo digle di ziyaare ku baax, loolu ndigalul Sëriñ Tuubaa la, te itam lu ko ëpp njariñ ci dundug doomu aadama amut. Mu wax itam ne wa amartukum bi an tatabaadaru ila fi'lil ma'muraati wa tarkil manhiyaat. Mu wax ne it na ngeen farlu bu baax a baax ci jëfe ndigali sunu borom yi tey wattandiku tere yi, ndax kat loolu itam dafa am lu ci Sëriñ Tuubaa waxoon. Dafa waxoon ne lépp lu nit ki bëgg ci àdduna di ko sàkku te mu jafe ko, na ko wut ci topp Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Ndax boo dee topp Yàlla rek la nga bëgg ne loola day dox dajeek yow fa nga jëm, boo demee dajeek moom. Nee na itam lépp lu nit ki ragal te bëgg a mucc ci lori loola, na ko daw ci daw tere sunu borom yi, ndax boo ca nekkee nee na la nga gën a ragal moom loola it day dox te faaw mu daje yi, day dox day tënku ca loola te faaw bu boobaa da ngeen daje. Mu wax ne itam wa nahaytukum an taswifi. At taswif loolu moom da ko bañoon moom Cheikh Mouhamadul Amin, ndax am na geneen xasida gu mu def goo xam ne daf ciy wax ne nit ki fu mu toll dafa war di farlu, di bàyyi xelam ci ne àdduna kenn saxu fi, ku fi ñëw ku nekk rek dafa am diir boo fi war a def. Diir booba nag sunu Borom tabaaraka wa taala moo xam kañ lay jeex ak naka lay jeexee. Mu wax nag ne kon nit ki li ko war moom mooy ak dundam saa su nekk rek nay farlu bañ di néggandiku. Taswif mooy li nga war a def tey nga ne naa bàyyi ba suba ma def ko. Loolu moom bu muy ci àdduna di ci diine, ku koy def ku nekk doo jóg ci rëccu, ndax jëfi tey moom sëñ bi mu ne su ko xaare suba. Te tam bu fekkee da nga ne dama koy dabaatal, loolu njuumte lay doon, ndax tey boo defee benn bu baax bi nga war a def tey nga ne déet damay bàyyi ba suba ma door koo def, su boobaa suba boo ko defee itam bii moom rëcc na la ba faaw, mënatoo ko dabaat. Ndax suba boo defee ñaarit ne dabaat naa bu démb ba, loolu ba tey taxul nga dab bu démb ba, ndax mënoon ngaa def bu démb ba def ñaar yi tey. Kon àdduna moom loola ci xas ba rëcc mënatoo koo dabuwaat ci àdduna. Kon nag nit ki moom warul di néggandiku ci def lu baax senn saa, wala mu am lu mu cay xaar wala lu mu cay yeexamtalu. Mu wax na itam ne walaazimu tawbata nasuxa fa innaha jalibatul futuxa. Mu wax ne nit ki tuub itam dañoo war a taqoog moom. Loolu it gis ngeen ne Sëriñ Tuubaa daf ci daa faral di soññee ci biir ay mbindam. Noonu ci la wéyee ba wax ne nit ki kon nga xam ne ndénkaan yooyu boo ko seetee mooy nit ki xam lan mooy njariñul waxtu ak nan la ko mën a Jeexale ci lu koy jariñ te du ko jeexal ci neen. Bu loolu jàllee itam mu wax la nag ñi nga war a seqal jamono nan nga war a dundeek ñoom. Loolu mu wax ce ne wa kullu man laaqaytumuhu min al muslimin al muntasibina ila al xadim fattaxiduhu xabiban wa akrimuhu. Mu wax ne ku ngeen taseel ci doomu aadama yi, muy seen mbokkum jullit, rawatina muy seen mbokkum taalibe, na ngeen ko jàppe ab soppe. Ndax ab soppe kat ak ab xarit nag dëgg mooy ki nga xam ne yéen a bokk fu ngeen jëm. Ndax boo seetantalee ki nga xam ne yéen a bokk jëmukaay, loolu moom mooy ànd ngeen ànd day yomb, ngeen jaxasoo tam day yomb. Ndax koo bokkulul jëmukaay, donte sax da ngeen a jege ci bokkuk deret, du ngeen mën a déggoo dara ci àdduna. Ki nga bokkal diine nag, bokk ak moom Sëriñ Tuubaa, kooku wax dëgg Yàlla fu ngeen tasee ay soppe ngeen war a doon, da ngeen a war a di it séq teraanga, ndax yéen seeni xol ñoo nuroo, ñoo bokk, yéen a bokk lu ngeen bëgg. Te ki nga bokk lu nga bëgg ku nekk rek war ngeen a mën a ànd, war ngeen a mën a jaxasoo. Dénkaan bu am solo la boo xam ne bu gudd la, waaye mënees na ci jukki loolu. Nga xam ne kon nag tey bu ñu dellusee ci ana lan moo nu gën a marqué tey ci dunduk Cheikh Mouhamadul Amin, mooy diiru 45 at nga liggéey fi liggéey boo xam ne ci xayma ku farlu ci diirub 100 at mën na cee tële. Da ngay farlu ba pare am ñu la jàppale, am ñu la gunge, nga mën a door a def lu toll ne li fi Cheikh Mouhamadul Amin def te wóorul. Ci diir bu gàtt boobu nga def ko. Bind itam lu dul jeex ci ay téere ak ay taalif yoo xam ne ba nëgë ne am na lu ñu ci gis, am ci loo xam ne gisaguñu ko. Bu yàggul rek Mauritanie, ci visite bu bi fa Serigne Bassirou doon def, dem nañu ci benn bibliothèque ñu jox leen fa xasaayit goo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko bind, te googa tasaaroogul. Nga gis ne kon li mu fi def ci fànn googu ak junni junni doomu aadama yi nga xam ne yar na leen, defar leen, defar seeni jukk ba nekk ay royukaay, nekk ay tànneef, loolu wax dëgg Yàlla kéemtaan la. Beneen bi ci des itam nga gis ne tey jii lu mu mébétoon rek ci yoonu murit, foo dugg tey da nga fekk jeexitalu Cheikh Mouhamadou Lamine. Mébét moomee nga xam ne itam amoon na ko ci liggéeyal Serigne Touba, Yàlla sëriñ bi fekk si woon ko ca loola, mu mel ne ba nëgg ne loolu mi ngi wéy, ndax kii fi toog tey nekk ci bopp yoon wi, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine rek lay noyyee, li muy defal Serigne Touba loolu day jokku ci jëfi Cheikh Mouhamadou Lamine ja. Kon nag nga xam ne kon moom wax dëgg Yàlla ak dundam lépp kiimaan la. Loola moom la ko sunu borom tabaaraka wa taala fayee tey, jëfam yooyu mu doon def ci sëriñ bi moo wéy ba tey jii, ndax kii fi nekk kat mooy Cheikh Mouhamadou Lamine di Cheikh Sidil Muxtaar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te defal ko wér ba ay mébétam ak ay yéeneem ci yoon wi ak ci taalibe yi ak ci jullit ñi lépp sunu borom tabaaraka wa taala may ko mu àggale ko ci àggale goo xam ne dana ànd ak kàttan ak wér ak tal ak fekke. Kon loolu moom lañ mën a indi ci fànn googu. Xam naa ne kon ma delloo la kàddu gi.
Sëñ Jili Diop, yow it fi ma laajee sëñ Jili rek fi laa lay laaj, ndax waxtaan yu mel nii tamit li ñu koy doye mooy di fàttali nit ñi jëmm yu baax yooyu ba ñu mën a jàng ay tomb ci seen dundu sell googu ak seen jikko yu rafet yooyu ba mën di ko jëriñ, di ko jëriñoo, rawatina nag génération yi nga xamante ni waxuma la ñun, waaye am na si ñoo xam ne suñuy waajur sax xamuñu Sëriñ Baara. Kon loolu yi tamit lu mat a fàttali la. Su ko defee nag ñu jox sëriñ Imaam, jox sëriñ Saaliw mu wax ci turu daayira bi, ñu doog a defaat dellu siwaat nag tëj jataay bi.
Jërëjëf sëriñ Jibril, jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir. Mu mel dénkaan yooyu mu doon junj, xam naa daf koy tënk sax ndax waxtu xat wi, waaye lu ci nekk rek mënees na koo yaatal bu baax ndax jamono laaj na ko. Te niñ ko xamee, koo xam ne dundu Cheikh Mamadou, Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, nga xam ne 1936 ak léegi yàgg na lool, waaye dénkaan yi mu dénkaane woon saa bu ñu ko jàngataate day yeesaat tolloog jamono. Ndax maa ngi ci tiim fii yoo xam ne moom ay bayit la ko def sax, yoo xam ne ay dénkaan la, nga xam ne moom daf koo dénk jullit ñëpp la wax, waaye nag mi ngi koy jagleel ñi nga xam ne nag mooy ñi nga xam ne ñooy njaboot Serigne Touba gi. Nga xam ne maa ngi cay wax ne usikumu fal tasmaul wasiya li kay taxuuzul xayra wal maziya. Maa ngi leen di dénk na ngeen ko topp, bu ngeen ko toppee kat da ngeen am aw yiw, da ngeen am ngëneel itam.
Fal tafxalul xayra wa saari'u ila taati rabbin jalla sha'nan wa ala. Mooy na ngeen di jëf aw yiw fu ngeen maa nekk, waaye na ngeen njëkkante nag topp Yàlla. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha. Nga xam ne lu ci nekk rek day dëppoo ak Alxuraan li suñu Borom di wax na ngeen njëkkante jëm ci njëggalu seen Borom, waaye fastabiqul xayra, na ngeen njëkkante yiw yi. Yooyu yëpp suñu Borom day bëgg jaam jullit bi di am farlu gu toll ni lu yiw rek kenn du ko ci jiitu. Moo tax ma ne ko na ngeen njëkkante jëm ci topp seen Borom. Wala takunu kalladina tabau hawaahumu walil huda lam yatbau. Bu leen mel ni ñi nga xam ne kat ñoom dañoo topp seeni bànneex ba bàyyi fële ak jub. Ndax ku ne xam na ne lii sànq jaam bi ëllëg mooy topp bànneex, ndax bànneex fa muy jëmale nit ki jamono ju nekk lu koy lor rek lay doon. Kon nag nee na bu leen bokk ci ñi nga xam ne ngeen topp seeni bànneex bàyyi ak jub, waaye fi ngeen may nekk di leen yittewoo ak jub. Wax ne nag ni ngeen wattandiku jikko yu bon yii, muy iñaan ak bañante ak dàggasante ak werante. Yii moom Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara tere woon na ko bu yàgg-yàgg. Wa jaanibul xasada wal bagdaa wal tatrukul jidaala wal miraa. Ku ne xam na ne iñaan, ni ko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxe, day yàq jëfi doomu aadama bi, comme ni nga xamee ne sawar day lekk mat. Ki iñaan itam nag jamono ji nekk du féete kenn kaw, waaye day féete suuf fu mu mën a nekk. Iñaan mooy nit ki am xéewal, nga bëgg xéewal nga toxoo ci moom, donte doo ko am sax na ko ñàkk moom. Loola nag ñaaw ay teggin sa diggante ak sa borom la, ndax kat li Yàlla lay joxe moom du jeex. Kon nag ku ko am it na nga ko yéene te ñaan ko Yàlla. Moo tax ma ne kon iñaan na ngeen fexe génn ci yéen. Lu sa moroomu jullit am, lu sa moroomu taalibe am, na nga ko yéene. Waaye bu leen di bañante itam, ndax bañante dafa bokk ci li nga xam ne day dox diggante nit ki ak yërmande suñu Borom ji nga xam ne Yonent bi alayhi salaam nee na altine ak alxames ju nekk suñu Borom kat dana wàcce yërmandeem ak njëggalam. Waaye ñaar ñoo xam ne bañante daa dox seen diggante moom, day wax ne xaar leen bañ yéwénoo. Li fekk bañante nga am seen diggante, xéewal gu du ak si ñoom, yërmande ji du ak si ñoom. Loola bokk na ci li tax muy santaane nañuy bëggante, kenn bañ a bañ sa morom. Waaye bu ñuy dàggasante itam, di waxante ci yoo xam ne amul njariñ, di ci sànq suñuy waxtu, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Sëriñ Tuubaa nee na ak dund dafa seer. Wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaum in xafalu. Ña faatu tey li ñu gën a bëgg mooy dellusiwaat am ci jamono donte benn saala. Kon nag dund dafa seer. Kon nag faxtaniman baaqiya umrin qad mada bi xayri taatin walil xayrin hada xabla fawaatihi. Sëriñ Tuubaa na nga fexe ba dabaatali raw ci sa dund ci lu amul njariñ. Kon Cheikh Mamadou Lamine nee na bu ñuy jël suñuy waxtu di ko sànq ci ay werante ak dàgg ndax loolu amul njariñ. Wax na itam diirub jamono na ngeen nekk ñuy soppante rek. Lii nag dénkaan la boo xam ne nag ko def, ku ko jëfe li ngay sàkku danga ko am. Kunu mada dahri zawi tahabbubi fa man waaza bil maraami xad xubi. Na ngeen taqoo itam topp Yàlla fu ngeen ma nekk, ndax képp ku lànka topp Yàlla wedd na Yàlla, te ku wedd Yàlla it wax yaasu billah la koy jural ëllëg musiba lay doon. Walaazimu ibadatallahi al ahad fa man aba an yaabudallaha jahad. Kon dénkaan yi ni ma la ko waxee, bu ci nekk dañ caa war a taxaw, ndax lu ci nekk rek jikko la joo xam ne tas na jamono, te itam dafa doon yu ñu war a jàngataat. Nga xam ne kon ni ko sëriñ bi junjee, dénkaane Cheikh Mouhamadou Lamine lu ñu war a gën a yaatal la. Su ko defee rawatina jullit ñëpp nag, waaye rawatina ñi nga xam ne ñu aju ci moom, ñu xamaat li mu leen bàyyil, ndax kenn ku nekk daa war a xam sa ndono. Ndono li la ki nga topp, ndono li mu fi bàyyi, da nga ko war a xam di ko gëstu. Bu ko defee man caa sukkandiku. Bu ko defee loolu dana tax nga mucc, ndax moom mucc la yéene ñëpp. Waaye mucc gi nag ñu ngi koy mën a amee ci jaar ci yoonam bi mu tër. Su ko defee kon loolu lañ bëggoon a dolliwaat ci kàddu Cheikh Abdou Khadir. Xam naa di jéggul tey taxawlu foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Jili Diop, kàddu yi am na solo lool. Kon nag dañuy jox kàddu gi Sëriñ Imaam Ñang. Moom nag day sama mbokk taalibe, di sama soppe, ndax Seydina Bilal laa koy faral di woowee, ndax ku gëm négritude la, ndax émission boobu muy def muy Madrasatu Rasul, bu mësaan a egsi ci Seydina Bilal, ñëpp dañuy xam ne cofeel gu mu am ci moom, ndax li mu doon nit ku ñuul. Loolu yi tamit nag wax dëgg Yàlla jikko ju baax la ci ñooñuy waxtaan ci yëf yi, ndax tamit kenn ku nekk lay sa cër nga di ko wane yi tamit di ko fonk lu baax la. Kon nag al imam Ñang, Seydina Bilal, kon yow xanaa rek li ñu fi jot a wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara boobaak léegi toll yi tamit nag fi nga xamante ne rek fi laa ko laajee gaa yi, nga tënkal ñu lenn ci ak dundam, waaye tamit wax ñu lu la ci gën a marqué ci Cheikh Mouhamadou Lamine, waaye tamit ban yóbbante ngay yëkkati tamit mu jëm ci génération bi, rawatina ñii nga xamante ni tey ji ñoo di ay sëtaatam te fas yéene tegu ci tànkam, te ku ne xam na ni tamit sët moo di maam. Ñoom tamit lan la ñu mën a jàngee ak loo leen di yóbbante ci seen maam.
Bismillahi lasil qur'aanu xad nasala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana alhuda bada.
Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Ñi ngi sant bu baax a baax sunu boroom, di sant bu baax a baax Cheikhul Xadim ci suñu boroom, waaye di sant suñu boroom tam ci Cheikhul Xadim, di sant itam Cheikhul Xadim ci njabootam gi. Li tax ma wax loolu mooy fi ma njëkk a sant suñu borom ci Cheikhul Xadim mooy ñi ngi ko sant moom mi ñu baaxee Cheikhul Xadim, te loolu maa ngi ko jëlee ci waxi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne moo waral jotaay bii, ndax moo ne askuru rabbi ala ma qaada lana alxadima cheikhuna fan qaada fa nicmatu rahmaani la tuaddu walam takun tuxsa wala tuxaddu. Nee na ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ndax moo ñu wommatal Cheikhul Xadim. Sëñ Baara moo wax loolu. Daan na nag ay xéewal la yu bokk ci xéewali suñu borom yi nga xam ne kenn mënu koo lim te kenn mënu koo takk. Kon wax ji ra doy na sëkk ak taalibeem ak gëmam Serigne Touba ak cofeelam ci Serigne Touba. Wax jooju mu wax rek di ci sant Yàlla doy na sëkk. Di sant baax Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na fi yàgg lool te wér, moom borom yéene juree jiite rafet ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadim Moustapha yàlla na wax ca jëf ci lu kawe njort yépp. Ndax kat mooy jëwriñu li njëkk lii lépp, mooy jëwriñu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, waaye nag tey mooy jëwriñu kër Cheikhul Xadim gépp. Kon bay boo ma ne mooy jëwriñu islaam gi yépp, ndax Serigne Touba islaam gi yépp la incarné. Diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Ñu ngi lay sant baax sëñ Jibril, tubaarkàlla, yow moom nin demee ñëpp xam nañ ko, ndax yow moom yaay Seydina Jibril. Bay ba ma delloo la xeer wi rek, yaay Seydina Jibril yow itam. Kon nag moom Seydina Jibril bu dikkee di wax ci lu mel nii, di jiite débat yu mel nii, defe naa loolu lu Yàlla la, te it sa njàmbaar, sa professionnalisme yooyu kenn ku ne seere na ko. Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ndax nag ne daaw rek am nañ jotaay yu mel nii yoo xam ne ñoo ko àndoon. Kon yow itam sa engagement ci ëttu Serigne Touba, rawatina kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, loolu moom toog naa ñu ànd ñuy dox lu mel nii fële ca Ndakaaru, nga wax moo ko ca damaa gis nga jëf ko. Ñu ngi koy sant ak seen Njiiri Jóob ak mboolem ñi nga xam ñoo teewe jotaay bi. Ginnaaw ñu ngi ci catal jotaay bi nag, kon tënk rek laay def. Li may tënk mooy bi ma dikkee fekk sëñ Abdou Khadir mii muy wax ak ma ne sëñ Abdou Khadir bay ba ma ne sëñ Abdou Khadir, ndax ñaar ñëpp sëñ Abdou Khadir lañ. Kenn ku ci nekk li nga wax dégg naa ci bu baax ak pëseefub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu kawe, waaye dégg naa ci bu baax ak xam-xamam bu feeñ lool ci ay mbindam, feeñ lool ci ay jëfam ak doxalinam. Dégg naa ci bu baax a baax tam li nga xam ne sëñ Jibril wax nga ma ko muy lu la gën a marqué Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, loola sëñ Abdou Khadir mii daf ko waxaale, mooy ak yitteem ju kawe, yitte ak ambition yoo xam ne am na ko. Te xam ngeen ne yitte ju kawe ku masaana raw ci sunu borom, ci pays sunu borom, ci yitte ju kawe nga rawee. Waaye nag war fasu dogu ak tànkam yi nga xam ne moo di fulla ak fayda ak way ak dëggu, lii moo nekkoon ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Mu mel na kon yitte ju kawe jooju ak ambition yu sori yooyu, wax nga ma ne naa waxaale lan lañ ci war a jëlee ak lu ñu ci war a jàngate. Danaa ci mën a jàngataal li ñu Serigne Touba digal, mooy ne bépp jullit, waaye rawatina ko aju ci moom, war ngaa am jikkoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jooju, ca mooy am ay ambition yu sori. Bul ne rek cër yi mag ñi yóbbaale nañ ko, wala boog cër sàngam day kenn mënatu koo am ndax ña ko amoon seenu jagle la. Loolu Serigne Touba doxewul noonu, ndax ba mu dikkee fekk bokk ci waa ahlu badrin, mu mel ne nuru woon na lu faat, wala la koy maye itam mu mel ne ku ko mën a engagé wu nuru woon na loo xam ne lu xaw a mën a ñàkk la. Serigne Touba ba mu dikkee dafa engagé wu loola. Kon ambition yu sori la am, yemul rek ci bëgg doon xutbu zamaan, ndax loolu jéggi na ko, yemul ci fa gën a kawe ci ak wilaaya, ndax loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ca ak moom ba nga xam ne ginnaaw dafa ñëwaale cër yooyu. Kon defe naa ne jot ci cër ba gën a kawe ci ak wilaaya loola lu ko yomb la. Waaye ana lu mu wut ci ay ambition yu sori mooy bokk ci waa ahlu badrin. La ca xew lépp xew ci, waaye am na ko, ndax moo ne huwa lasi jaalani ladayhi ka sahbihi musalliyan alayhi. Loolu ambition yu sore ko ko may. Ca wàllu xidma dane naa bokk ci, naa mel na Anas mi daa, bu ma ko mënoon wax ci zahir rek, ŋàbbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak deram. Kooku kon taxawoon naa ak moom, mu ne naa mel na moom. Waaye ambition yu sori moo tax mu ne naa ko weesu sax far, dem na ba weesu ko. Bara anil qudus min kulli danas winda xayril xalqi jaawesu Anas.
Ci wàllu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ña doon tagg yonent bi ci kaw, ci wetu yonent bi ba mu gërëm leen, ba dem ba Xasaan ak ku mel ne Busayri, yonent bi daf leen daa wax sax naan leen jël leen seen xalima ngeen ŋàññi yéefar yi ci seenu tagg, tontu leen ca bu leen ci am lenn lu ngeen ci xaar wala lu ngeen ci ragal wala lu ngeen ciy tiit, maa ngi ànd ak yéen. Ba ne sax Jibril mi ngi ànd ak yéen, Seydina Jibril mi ngi nii toog. Loola defe naa ne kon ñooñu amoon nañu cër. Waaye ana lu Serigne Touba wax? Dem na ba ne jëmmi Xasaan moom ak Kaabu wa fii mat yi jaawastu Kaaban wa Xasaana. Kon ambition yu sori moo tax mu àgg foofu. Sëñ Cheikh Fattakou Diop nee na Serigne Touba daf leen daa wax naan leen bu leen sàkkoo yam fenn, ndax mbaax gu nekk gën a ngi ca wàllaam. Ca noonu la Serigne Touba doon doxee, ndax wax na ci Masaalik ne bu leen jàpp ne ña jiitu rek ñoo yóbbaale cër yi, wala bu leen jàppee ne ña jiitu rek ñoo am sañ-sañu am sa am nangam ci ay cër yi suñu borom, waaye ñi mujj ñëw duñ ko am. Ba joxe misaal sax ci taw bu amee mën naa mujj ñëw waaye moo gën. Kon loolu lépp am na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo mujj ñëw ci zaahir waaye moo gën. Kon loolu sëñ Mouhamadou Lamine Bara da koo wane. Moo tax li sëriñ Abdou Khadir muy wax lu tolloog 45 at wala boog lu tolof tofal tuuti wala mu manqué ko tuuti, xam naa wàllu histoire moom ci taarix wuute yi danay faral di am, waaye xam naa daal wàllu 45 at defe naa ne siiw na. Diir boobu ni ko sëñ Abdou Khadir ma waxee, lim fi réalisé lépp, lim fi bind ci ay téere, waaye nag ci wàllu njàng lim ci taxawee ci wàllu xam-xam, ci wàllu jàngale, ci wàllu taalif, bu fekkee ci wàllu liggéeyal Serigne Touba lim fi def, ci wàllu liggéeyal suñu borom li mu fi def ba am ci cër yi mu ci am, waaye ñi mu fi formé ci ay góor yàlla bañ am cër yi ñu am, ñi mu fi yar, ñi mu fi tarbiya, ñi mu fi tarxiya, loolu nit dund na junni junni at ca mënu koo def. Loolu kon dogu la, dëggu la, way la, waaye itam yitte ju kawe la, waaye nag ambition yu sori moo ko lal ni ko waajuram bu tedd wa defe woon. Kon daal ci tënk sax moom Lamine Bara foofu wax naa fi li ma ci fi gën a marqué, waaye wax naa ci liñ ci mën a jàngate. Kon nag moom jaar na fa nga xam ne foofu la ñu baax ñëpp di jaar, waaye nag dafa am lu ko waajal, lu ñu ko waajale, lu ko laytaay, mooy aw askan wu baax ci diggante Ndaam ak Kokki, waaye ci Maam Maaram. Loola de doy na, waaye nag doyloowu ko, ndax ku am ambition yu sori, am yitte ju kawe, doo doyloo askan wu baax rek. Waaye da ko defub yóbbal ni sëñ Bay Jaxate waxoon Cheikh Abdou Lahad Mbacké, waxal ko mbokkam yu baax yooyu ne ko nag ñii ñoo di say mbokk, ñii ñoo di say nijaay, kon am nga bi yóbbal, baaxi bokk di yóbbal, kon nag fëxal raw a des. Cheikh Mamadou Lamine Bara bokkam yu baax yooyee, askan wu baax woowee ko yàlla waajal ni mu daa waajale as ñi nga xam ne ay tànneefam lañ, ba ku mu ci tànn ba buñ la tudde ñu ne eskay saw askan it kuñ ci tudde ñu ne eskay, loolu suñu borom moom ci sunnaam la bokk. Cheikh Mamadou Lamine Bara nag loola da ko def bu yóbbal, daal di fëx na ba tax mu raw ba am daraja ji mu am. Kon Cheikh Mamadou Lamine Bara ci wàllu jàng bu ñu ko doon wax ne Serigne Touba moo ko jàngal, moo ko tàmbali ci am njàng, waaye faneen fu mën a jaar mën naa wax ne Serigne Touba moo def ci moom njàng moomee ci ndigalu suñu borom. Kon nag mën naa wax ne almul laduni boobu yàlla daf ko jox, kaste ko ci biiram, mu mel ni ordinateur boo xam ne dañ cee programme mboolem alquran ak leer alquran ak bépp xam-xam boo xam ne ngi ci alquran, ci xam-xam yëpp ngi ci alquran. La ca desaan mooy fa mu jaar fépp ci wàllu jàng nag, ci wàllu zaahir, ci ay sabab, su boobaa day mel ne ñooñu ñoo yor données yi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo ordinateur yooyu ngir mën a génn nag, mën a fésal programme yi nekk ci biir ordinateur bi. Waaye lépp ngi woon ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, ci yàllaa ko ci programme yi, Serigne Touba moo ko ci def. Moo tax mu ne allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqinil aza wa shakka. Yow yàlla yaa ma xamal xam-xamul al ilmul laduni nga xam yàllaa koy jox xaasatu ay xejjam, waaye xam-xam boo xam ne nag fa Serigne Mouhamadou Lamine Bara wuuteeg ñu bare bari ñi amoon al xam-xam boobu mooy dana yaqinil aza wa shakka. Al aza wa sakka boo ko jàngate bu baax dane xam-xam boo xam dana ma fegal lor, waaye dana ma fegal tam sikk. Wàllu sikk, shakk dafa bokk ci étape yoo xam ne mën naa wax ne géej la goo xam ne góor yàlla yi féete suñu borom yi dañ koy traversé, waaye nag bariwaa na ku ko traversé far ca lab. Moo tax majzuub yi day am, ñeneen ak ñeneen di am, ñuy wax wax yoo xam ne keneen du ko xam ku dul ñoom, donte dëgg la. Waaye nag bariwaa na ku ko traversé tam jàll. Waaye nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom dafa mel ne ci ni ma waxee bayit boobu ba nga koy dégg mooy sikk googu, géej googu jaaru ca, dañ ko jaarale ci loo xam dafa tiim géej ga jàll àgg ci yaqiin. Ndax géej googu da nga fay jaar muy shakk doog a àgg ci al yaqiin. Moom nag daf koo tëb, ñu jaarale ko feneen nag ca kaw. Bu fekk da nga ne avion day tuuti ba ëpp, ndax lu ko gën a gaaw la àgg nag ci dëkk ban mooy al yaqiin, boo xam ne ku ca masaana jaar da nga jaar ci gaalug wala géejug shakk, moom nag jaaru ca.
Moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon daal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waajal nañ ko ci wàllu yooyu yëpp. Ay taalifam bokk na ci li ma ci gën a seetlu mooy domaine yëpp da caa taalif. Boo ko doon seet fànn yëpp, ci wàllu yar, ci wàllu social, ci wàllu nu ñu war a jëflante suñu diggante, rawatina nag ak taalibeem goo xam day fës ci ay taalifam. Ku dem bay ndokkeel suufu si Touba ci làmboo gi mu làmboo Serigne Touba, kooku ak taalibeem kenn mënu ko takk. Bushraaka yaa ard tuubal yawma nilta ala kullal bilaadi bi haasa cheikh kulla ula. Waaye dem ba Cheikhul Xadim muy wax ci moom wax ju réy jooje mu waxoon, waaye ne dem na ba naan ko waalidil xadimu hablahu munaahu wa aali fooqa kulli binyaan bunaahu. Wax jooju xam nga mën nga ko jàng di ko romb, waaye bayit la woo xam ne bu ci yemoon rek mën na doy na sëkk ñu mën a xam déggam ak Serigne Touba. Wa aali fooqa kulli bunyaanin binaahu, bépp tabax bu mën a doon, lu mu yëkkati ko yëkkati ko, lu mu gën a kawe ak fu kaw ga mën a àgg, tabaxu Serigne Touba na ko féete kaw. Loolu Cheikh moom Lamine Bara wax ci Munawwirul Bunyaan ak li mu def ci taalif yëpp nag, bu ci nekk da nga ci seetlu lu amaat leneen. Lu ma ci seetluwaat moo di ne nuroogum nuroog Serigne Touba ci wàllu bindin, uslub ni muy bindee dafa nuroog Seexul Xadim. Léeg-léeg man amoon naa ci fu ma doon masoon a joxe benn jongante ci rajo, daal di andi bayitu Serigne Touba, andi bayitu Cheikh moom Lamine Bara, andi beneen bayit, daan ne nag léegi damaa bëgg ngeen wax na bayit wu ci nekk ku ko wax. Waaye ñu bare bari ba ñu dikkee ci bayitu Cheikh moom Lamine Bara dana Serigne Touba ko wax, mënoo leen a xàmmee. Kon nag taqoo gum taqoo ak moom ak li Serigne Touba def ci moom ak daraja bi mu def ci moom, féetale gum ko féetale boppam feeñ na ci. Fa may tëje mooy ambition bi sori yooyu ak diggante bu gàtt boobu nga xam ne ci saayir am na ko, ci la am ci la liggéeyal Serigne Touba, jaayanteeg moom ni murid yëpp di jaayante, ndax ak taalibe Serigne Touba xamal na leen ne mooy jariñ ci ab mooy jariñe ci ab ëttam. Moo tax ba mu jaayantee dëggal ak jaayanteem, lu mu def na ci ndigal Serigne Touba la ko defee. Moo xam ba mu sañcee Sanusi, moo xam ba mu demee Mbàkke Kajoor, ba tax mu ne asinal yi mina Sanusi binti xaal ila madinatin laha Mbàkke yu xaal. Loola kon ndigalu Serigne Touba la ci am ak fu masaana dem. Waaye nag ci liggéeyu Serigne Touba googee, ci diggante boobu ci la liggéeyal Serigne Touba ba am daraja ju toll ne Serigne Touba jox na ko lettre boobee. Defe naa ne ñàkkul wax nañ ko fi ba mu ko fi waxee cër yi nga xam nee na ko yow Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da nga am maqaama boo xam ne ku dul yow dana la ci ñee, ku dul yow, ku dul yow, nañ jàpp baat boobu, ku dul yow la ko wax, ku dul yow. Néew ko ñu bari dana la ci ñee de, waxu ko ne bokk nga ci ñi nga xam ne des na leen ñee ci loolu, waaye dana ko ku dul yow dana la ci ñee. Yemu ci moom, waaye dana ko képp ko ànd ak yow duñ gis lu dul lu leen di bégloo tey ak ëllëg. Yemu ci, waaye dana ko bul sikki sàkk ci ne wax ji mi ngi bàyyi ko ci Yàllaa ko yeneen tam. Xam nga ñett yooyu jàngate ko ci wax jooju. Kon loolu ambition ak yitte ko ko may. Baneen ba ci des fa may tëjee mooy ambition yi sori ak yitte ju kawe ca lay liggéeyal suñu borom, jox ko ay guddeekam guddeem ak i bëccëgam, ba am nag daraja ju toll ne mu sañ a wax ne xadd baana lil xalqi maanil naahu min sharafin man yatinaa yahwi anwaaran wa asrara. Bir na ci mbindeef yëpp li ñu am ci ay tedd nga, ba tax na ku tàbbi sama ëtt man Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngir sàkku ay mbóot da nga ko am asraar. Ci asraar nag nañ xam mooy lan, waaye ku tàbbi sama ëtt man Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di sàkku ay leer na nga ko am, te nañ xam nan mooy al anwaar. Kon nag fa may tëjee samay bayit, samay wax mooy benn bayit waaye ñaari bayit yoo xam ne firndeel na ay waxam, ay jikkoom, waaye firndeel la tam ay dëkkam yu mu sanc ca diggante boobu bu gàtt boobu ngir ambition bi sori waaye yitteem ju kawe, waaye firndeel la tamit ni mu nekkee àjjana ci képp bépp murit, wax yi na ngoog, waaye ni mu nekkee tam junna muy ab pakk ci bépp marit, muy ku féeteerlu. Moo tax mu wax ci bayitam yooyu mu waxe ne waaw, Cheikh Alhaji Mouhamadou Lamine, Cheikh Alhaji Mouhamadou Mahamoud Niang moo ko wax ci moom, dane al Cheikh Ahmadul Amin huwa al amin ibnul amin xadimu Ahmadul Makin qudwatina al muqaddami. Qudwatina mooy suñu royukaay bu ñu jiital ka ñu jiital. Ne ko nag sakana fi Mbàkke Kajoor Tuubaa wa tey siir al asir lahu xusuurun wa duyuur uxra bila taazumi. Daan na xadd kaana jannatal murid, daane wa junnatan anil marid wa kulli insanin tarid ani siraatil aqwami. Kii daal kaana waliyan wa nasir liman yaluusu aw yasuur wa yabtaxi bihi al xuyuur aw indifaayi naqami. Kaana wiqaayata Kajoor minal fusuuqi wal fujuur wa maa yajuru lil xuruur wa qaidal aram ndabi. Moo tax si Abdou Lahad Mbacke daan ko wax naan ko wàlliyu Kajoor ngir relation bi mu amoon ak moom ak njabootu Serigne Touba gépp. Waaye ana lu ko Serigne Abdou Lahad Mbacke daa tontu? Da ko daa wax naan ko ak fépp. Huwa allasi yubri'una min maradin yusibuna wa kulli ma yuqiifuna min fitanin wa saqami. Nee na sëñ Mouhamadou Lamine Bara moo ñu daa faj di ñu wéral ci bépp feebar boo xam ne mas nañoo dal.
Loolu daa nañ ko gis muy bind ci tànk nit ñi ak ay xasida yoo xam da ko daa def bu balaa masaana wàcc. Ku bëggoon wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara duñu fi jóge, ndax xam naa jotaay bi duñu ko may, xaju ci jotaay, wax ma la ak benn jotaay. Waaye jàmbaari lislaam gi daal joo xam ne léppam njàngat la, defe naa dana laaj yu mel nii ñu ci gën di taxaw ca bañ ko yemale sax ci bis bii ay yooni yoon. Xam naa loolu ñàkkut taxawaay bu rafet bi nga xam ne sëtaat yi ñu ngi ci taxaw, Sëñ Abdou Khadir tabaarkàlla. Defe naa yu mel nii du ñàkk des, man daal jar nañu di ko taxawee ay yoon, ndax ay jàngati jàngat yoo xam yu mën a jariñ la ci suñu wàllu social, suñu wàllu jikko, waaye suñu wàllu diine, suñu wàllu nu ñu doxale sax suñu réew, mën nañ ko jàngate ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Yeneen abyaat ngi nii yoo xam day wax ne yaqulu sibtu Cheikh Ahmad al Amin fi jaddihi al makini Ahmad al Amin. Yow mii di nit xamee danga caaxaan caaxaan dëgg ak caaxaan yi, diglul makañ boroom dëgg ak kiimaan yi. Kookaay boroom guy mbind yor na caabi jañuy ubbee aljanna, kii nu fàbbi mooy doomi Cheikhu Bamba, doomi mbër la, te mbër la moom ku mu bëreel kat daan la. Doy na sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Imaam kat léegi dama lay jëlee ci catégorie conférencier yi yóbbu la ci catégorie chroniqueur yi, ñooñu naan jàngatkat yi, ndax dëgg yàlla feeñal nga fi ay qualité chroniqueur yu am solo te tënk ngay tamit wax dëgg yàlla jataay bi. Kon xam naa ni sëñ Jili Diop dama lay jox rek nga tëj kàddu yi, su ko defee ñu jox sëriñ Saalihu mu wax ci turu daayira bi, sëriñ Jili tëj jataay bi.
Waaw, jërëjëf sëriñ Imaam, jërëjëf sëriñ Jibril. Mu mel ne jataay bi moom wax dëgg yàlla am na solo lool, ndax liñ fi ballulu ci ay njariñ yoo xam ne wax dëgg yàlla nëbb woon nañu bare bari, mel ne ñun ak ñeneen ak ñeneen. Xëy na bu dul woon ak jataay bi mën naa am danañ ko yeex xam. Kon nag ginnaaw yàlla dogal na lii am, li sëñ Imaam wax rek moo ci des, mooy di ko gën a baril, ndax ay njariñ a ngi nii yu nëbb yoo xam ne di ko jeqi muy feeñ ba nit ñi di ko gën a mën a jariñoo lu am solo la. Te moom ku ne xam na ne mbindam yi bind ko woon rek lu dul ngir ñi ñu koy jariñoo. Kon nag ñu amal jataay yi di ko gën a baril dana ci am solo lool. Di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñooy Safinatul Amaan te taxawal lii, waaye di leen gën a encouragé itam, di leen gën a ñaanal suñu borom defal leen kattan ak wér ba li ñu yéene liggéey seen maam ji ñu am ci kattan ak tawfiq. Di dolli ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar mu dolli fee yàgg lool te ànd ak wér.
Xam naa ni li tukkee ci waxtaan wi mel na ni nag yéen ñi nga xamante ni yéen ay sët yi am ngeenu sas, waaye tamit am ngeen yi tamit loolu ñu naan ndono lu rëy loo xamante ni tey jii gàllu na ci seeni mbagg, ngeen fas yéene ko matal, muy dénkaane ak liggéey bu mag boo xamante ni mag ñi bàyyi nañ ko. Te loolu yi tamit loolu ñu naan relève bi, bu ko mag ñi tegee yéen a war ni ko cas te mu bañatee laal suuf. Kon nag ñu jox kàddu gi Sëriñ Saalihu Bousso, moom it mu wax ci turu daayira bi di Safinatu Amaan.
Taaba lil marra kal awtaani baaqin aadani min ashaytaani. Badatu bismillahi warrahmani wa birrahimi almaliki al azmani. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil awwalin wal axirin wa ala saa'iri al anbiyaai wal mursalin salawatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain. Wa radiyallahu ala kulli sahabati ajmain wa an ittaabiin wa taabiin attaabiin lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, mbokk yi sell yi, yi teew, yi teewlu, ñu ngi leen di nuyu nuyu wormaal ak màggal, di leen ziyaar. Waatul bi yoo tamit abwaabiha. Kon ñi ngi jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare boobu ak màggal googu ki ñu ci war a jiital te mooy Cheikh Sidil Muxtaar al xalifatu am, di ko ñaanal yàlla, yàlla wéral ko, kàttanal ko, dimbali ko ba lim naa la liggéeyal maamam ja Cheikh Ahmad Bamba, yéen ko liggéeyal islaam, ñu yéen ko ànd ak moom muy mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp. Yàlla kàttanal ñu ban man koo ànd ak moom, mun naal yeneen naal ñu ànd ko moom, mun naal yeneen naal ñu ànd ko moom, te kenn bañu manqué. Yàlla mën na ko te yàlla na ko def bi ahsani wujuh wa ma dalika ala llahi bi aziz. Waaye it bin jotee ndigal ci Cheikh Sidil Muxtaar, Ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lan nekk ci kër gi di Guy Mbind, ñuy doomi seti Cheikh Mouhamadou Lamine wala ñuy seti doomi Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu taxawaloon benn daaira ci ndigalul Cheikh Sidi Mokhtar, am ci turu mu joxoon muy Safinatul Amaan. Daaira bi di dox fas yéene lépp loo xamante ni luy dundal njàngalem Sëriñ Baar lañu feeñ ca, waaye it am yéene liggéeyal sunu maam Cheikh Ahmad Bamba, waaye am yéene liggéeyal islam bépp. Bi loolu ñu ko doo amal ba daaw ñu amaloon benn conférence boo xamante ni ñu ngi ko amaloon ci biir kër Serigne Cheikh Thioro ci ndigalu Serigne Sidi Mokhtar. Ren it ñu génne ko ci biti kër gi ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar. It Serigne Cheikh Thioro ànd ko ak ñun, xamul guddi na, xamul naaj na, xamul sonn na, xamul lenn lu dul luy doxal liggéeyam, liggéeyu maam ji Cheikh Ahmad Bamba. Ñu ànd ko ak moom ànd bu rafet, waaye it di sant kilifa yi nga xamante ni ñoo ñëw ànd ko ak ñun di ñu gunge, ku mel ni Serigne Jili Diop, ku mel ni Serigne Abdul Qadir Mbacké moom Serigne Moussa moom Serigne Abdul Aziz, ku mel ni Serigne Imam Ñang. Ñu ngi leen di sant ci turu daayira bi, di leen jaajëfal, waaye di leen bàyyi ak Yàlla. Fa inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Jëlee nañ ci Cheikh Mouhamadul Amin moom Serigne Bassirou Khoudia, mu jële ci Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, mu jële ci Serigne Chouaïbou, mu nettali ko ni Serigne Chouaïbou moom Serigne Touba moo ko wax ni Cheikh Mouhamadul Amin doon na jullee benn néew. Bi mu kàbbaree ñaari kàbbar daal di sëlmal, ñëpp yéemu ci jëf ji Cheikh Mouhamadul Amin jëf, waaye it taxul ñu am fitu laaj ko lu ko waral. Ñuy wokkante di geestu, mu ni xanaa li ma def yéem na leen de. Ñu ne ko waaw, mu ni dama doon ñaan ba gis la ma doon ñaan, ma dagg jul, ma dagg ñaan nga xam ni kuy ñaan ba gis ko danga war a dem seet leen loo def. Kon ñu ngi leen bàyyee ak Cheikh Mouhamadul Amin moomu ngeen liggéeyal ay sëtam. Waaye Sëriñ Jili, lii dañ kaa bokk, say rak, say doom, say jarbaat ñoo koy def, nga ànd ko ak ñoom ànd bu rafet bii. Te biñ lay woo danoo fekk nga jàppoon aw yoon, waaye it waajoo sax loo wax, waaye sa xam-xama bari nga dagg ko ñëw ànd ko ak ñun. Ñu leen di sant bu baax baax ci lu nu bokk. Waaye it di ñaan ci barkeb doomi Cheikh Mouhamadou Lamine yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf, ku mel ni Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Maguette, Serigne Bassirou Mbacké Maguette Lo moom Serigne Bara, ak Serigne Moudou Aïcha Mbacké moom Serigne Bara. Ñu ngi leen di sant, di sàkku it ñu dolli ñaan ci li seen sët yi am yéene liggéeyal ko seen baay ba Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu am ci lu kawe njortam. Ak it yu jigéen ñi du leen bàyyi, ku mel ni soxna Ma Asta Mbacké, ku mel ni soxna Xadijatu Baara, ku mel ni soxna Abi Baara ak soxna Ibnu moom Serigne Baara ak soxna Abi. Waaye it mbooleem sët Serigne Baara yi du suñu baay, ñooy suñuy ndijaay, ñii di suñuy ndey, ñii di suñuy bàjjan, di ñu gunge, di ñu dimbali ñëpp, ñu ngi leen di sant. Waaye di jiital ki ci mag muy Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Sidi Mokhtar, ak Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Abdoul Ahad Baara, ak Cheikh Mouhamadou Amin moom Serigne Bassirou Khoudia, ak Serigne Abdoul Karim moom Cheikh Abdoul Aziz Baara. Waaye ñu jot li cant googu ak nuyoo boobu ak ziyaare boobu mboolem seen rakk yi bokkal Cheikh Mouhamadul Amin ak ñu jigéen ñëpp fàttewuñ leen, ku mel ni soxna Xadijatu moom Serigne Modou Baara nga xam ne moo ci mag, ak soxna May moom Cheikh Sidi Muxtaar, ak soxna Tuuti moom Cheikh Bassirou Khoudia, ak soxna Maam Jaara Mangaan moom soxna Ami Dakar moom Sëriñ Baara ak soxna Aminatu Mbakke moom Cheikhul Khadim moom Sëriñ Baara. Ñu ngi koy sant it bu baax, di ñaan seen, di sàkku seen ñaan, di leen sant ci li nu bokk, ñu jiital ñu ci xàll yoon wi ban am fitu liggéeyal sunu maam ja Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye di sant mbooleem ñin bokkal Serigne Touba, ginnaaw ban santalee ñin ci bokkal kër gi, li commencé Cheikh Mouhamadou Moustapha ba Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñu góor ak ñu jigéen. Di sant it mbooleem ñin bokkal Maamu Xaram, di sant suñu mbokki mbusoobe yi, di sant mbooleem Cheikh Ahmadou Bamba yi, commencé Cheikh Adama Gueye ba ci ilama la nihaya. Waaye di sant it mbooleem Cheikh yi Cheikh Mouhamadou Lamine yi, ku mel ni Serigne Ñaan Diop, Serigne Modou Diarra Gueye, ku mel ni Serigne Hassan Gueye, ku mel ni Serigne Modou Amar Naameen, ku mel ni Serigne Modou Diaw Waalo, ku mel ni Serigne Makodou Kassé, ku mel ni maam Serigne Mama Ndiaye, ku mel ni Serigne Modou Camara, ku mel ni Serigne Dame Diop Kunta. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di wan ni gis nañ seen ñaan, ñoom ñooñu nga xamante ni ñooy Cheikhu Cheikh Mouhamadou Lamine yi ak ñeneen ñi nga xam ne tudd ñu seen turet, di leen sant, di sàkku seen ñaan ci bis bi. Waaye it di wàccee sunu cant ba ci daaira Saadatul Abrar, te moo lëkkale mbooleem fédération daaira Sëriñ Baar yi nekk ci Guy Mbind, Sëriñ Abdul Aziz Lo jiite ko. Ñu ngi koy jottali cantu daayira bi, gis nañ seen ñaan, gis nañ seen taxawaay. Waaye it fas yéene ànd ak yéen ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine bi, di leen woo it ci bis bi ñu bokk mu bisu Cheikh Mouhamadou Lamine, waaye ci conférence bi ñuy def ca buntu kër Serigne Cheikh Thioro, mboolem sët Serigne Baara yi ànd ko, moom Serigne Abdou Aziz moo ko jiite. Mboolem ru'asa yi nga xam ñu ngi ci dawaayir yi, ñu ngi sàkku mu soññ leen, ak ki jiite jigéen ñi muy soxna Waalo it, moom itam ñu ngi koy sant, di sàkku it ñaanam ak teewaayam ak mboolem jigéen ñi nga xamante ni ñoo jiite dawaayir yi. Ñu ngi sant it Al Azhar Touba Média, Al Azhar Touba ke fa sant it mboolem média yi, Serigne Jili, Serigne Jibril Ndaw jiite leen, di ñaan Yàlla lii nga xamante ni kilifa yu baax doon ko wax, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ak jariñoo ci li fi taatan lépp. Yàlla nañu Yàlla dundalaat ay ati at ñuy sax di dayra dayra bi suñu lépp naat. Waghfir lana wa jam'a kullal alamin walidina ya ilahal alamin. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di sant bu baax a baax ci teewlu bi, di sant yi tamit daayira bi yëpp, di xam leen ne rek Serigne Saalihu mi ngi ko ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ji di Serigne Mouhamadou Lamine Mbacke moom Serigne Khadim Modou Bara, ànd ko yi tamit ak Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Khadim Modou Bara, Serigne Mame Mor Diop, Serigne Mame Mor Diouf, Maam Góor Diop ak Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Thioro, Serigne Abdoul Aziz Diakhaté, Serigne Mouhamadou Dieng, Serigne Moustapha Ten Tin ak Serigne Khadim Diop, Serigne Abdoul Ahad Diakhaté, Serigne Moussa Sey ak Serigne Khadim Diop moom Soxna Xujja Ahmadou Bara. Kon ñooñu ñëpp yi tamit ak ñi nga xamante ñoo leen jàppale ci liggéey bi, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax dëgg Yàlla xam nañu responsabilité bi nga xamante ni moom moo gàcc. Ndax yi tamit Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma bi nga xamante ni Serigne bi yóbbu na ko gànnaar muy jàngi, dafa bind xasida ni jooy naa, mooy xasida googu naan bakkeetu, mu ne dafa bind xasida ni jooy naa, waaye jooyuma woy jur, jooyuma juddu, jooyuma situation, waaye li may jooy mooy ndax man Cheikh Mbacke liñ may doye mat naa ko. Kon loolu yi tamit sët bu nekk yi tamit war ngaa taxaw ci lu mel noonu. Kon ñu jox rek Serigne Jili mu tëj jataay bi, ñaanal ñu suñu borom may ñu ñu teewe ko ay dawadi dawal. Sëñ Jili, bismillah.
Kon nag xam naa ne dafa mel ne li ñu fi jàngate lépp, boo ko doon seet ci dunduk Cheikh Mouhamadul Amin.
Dafa mel ne géej rek nga jël ci benn toq, ku li ci des moo ëpp. Noonu la ñu ko mën a misaale, ndax du jeex, mëne su koo xam sax nag. Waaye nag kon li nga xam ne rek moo ci am solo te ñu di ko jeexale mooy bi ñu li ñu ci jot a jàngate kas néew, ana lan lañ ci mën a jukkee. Man day tënk xalaat naa ci sama xalaat ak sama gis-gis ak sama jàngat, gis naa ci ñeenti mbir yoo xam ne bokk na ci yoo xam ne mënees na koo royee ci Cheikh Mouhamadul Amin. Benn ba mooy yitte ju kawe. Loolu defe naa ne li ci sëñ Imaam Ñang wax doy na sëkk, ndax sun borom tabaaraka wa taala it ñaare mbiram ci pas-pas ak dogu ci la koy wékk. Maanaam kenn mësul a gis koo xam ne sun borom jox na ko cër te kooka doon ab yaafus. Loolu moom li ko dale ci ba sunu maam Aadama ba fi tey, koo gis rek histoire di ko waxtaane, boo gisee la ko Yàlla dénk da ngay gis ne am na lu mu jiital ci moom ci lu laltaay cër boobee. Waxtu wu nekk yitte ju kawe lay doon. Ku la gën a rëyub cër it moo la gën a rëy yitte. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na ci misaal, Sëriñ Tuubaa itam doy na ci misaal, Cheikh Mouhamadou Lamine it misaal la ci loolu. Kon nag yitte moom ak pas-pas ak gis-gis bu sori nekk na loo xam ne mënees na ko jànge ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine gii. Te itam nekk na it loo xam ne jamono ju ne nag, jamono musula dañ ci ko soxla, waaye nag jamono tey jii moo ci raw. Kon loolu ci la bokk. Beneen bi ci des itam, nit ki cër bu ko Yàlla mën a jox ak daraja ju ko Yàlla mën a jox itam, na fexe ba yar ak teggin woddu ko. Loolu mooy ak taalibe rek. Loolu itam yaakaar naa ne jamono ji soxla na ko, muy xam-xam, di juddu, di nguur, di alal, di lu mën a doon. Bu la ko Yàlla joxee it ngir mu mën a ñoŋ, war ngaa fexe ba loola ak taalibe woddu ko, ndax loola moom dana ko tax a rafet, dana tax itam nga mën ko jariñoo. Te loolu bokk na ci li ñu jàngate ci dundu Cheikh Mouhamadul Amin. Bi ko sun borom cër yi ko sun borom jox yépp, teewul gis nga ni mu meloon ci ak taalibe ci Serigne Touba ak jukkoom yu rafet yi nga xam ne yoroon na ko. Beneen bi ci des it mooy fonk say bokk. Loolu itam bokk na ci li ñu mën a jànge ci dundu Cheikh Mouhamadul Amin, ndax bayit yi nga xam ne sëñ Jili Jóob jàng na ko, mu weccante ko Cheikh Mouhamadul Fadil, weccante ko ak Serigne Modou Moustapha, weccante ko ak Serigne Bassirou, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak ni mu doon doxalee ak yeneen i mandarga yu fees yoo xam ne dafay wone ne moom ay bokkam yépp ku bëggoon, moom itam ku bëggoon ay bokkam lañ. Kon loolu it ba tey bokk na ci li nga xam ne yaakaar naa ne am na solo loo xam ne mënees na koo jànge ci dundu Cheikh Mouhamadul Amin ba tey. Bi ci des itam mooy doomu aadama bu nekk li nga xam ne mooy natt ab dayoom mooy fan la toll ci jëriñ doomu aadama yi. Loolu it yaakaar naa ne bokk na ci li ñu mën a jàngate ci dundu Cheikh Mouhamadul Amin. Moom li mu am lépp ci Serigne Touba ak cër bi ko Yàlla jox lépp, bi mu nga xamante ni bi am na la mu bëgg ba dayo ba mu doon sàkku mu mate ko, dafa wëlbatikuwaat nag tàggat dundam gépp, fas yéene ko jeexal ci jariñ doomu aadama yi ci ay anam yu bare bare te wuute. Nangoo naa ci làmmiñu Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te defal ko wér, mu wax ne Cheikh Mouhamadul Amin li tax ñu daan ko tudde gaynde, nee na dafa nekkoon gaynde soxla su të faju. Maanaam daal dëkk bu mu dem su fa fekkee soxla su të faju, soxla sa moom day daal di faju fi saasa. Li tax ñu tudde woon ko gaynde it bokk na ci gaynde la woon ci jàngoro ju të saafarawu, jàngoro joo xam ne dañ ko faj fu ne mënta wér. Nee na bu ñu accès ci Cheikh Mouhamadul Amin, jàngoro ja moom day daal di tuxu dem. Noonu it ni la nekk woon gaynde ci lépp loo xam ne rek lor la yoo xam ne dafa jaaxaloon doomu aadama wala mu leen doon leen tiital ci ay jamonoom. Kon kooku dundam gépp daf koo jël jeexal ko ci jariñ nit ñi. Loolu nag mooy wane rek cër bi mu am ci Yàlla sunu borom tabaaraka, am ko ci Serigne Touba, am ko itam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla ki la gën a rëy daraja, gën laa ëpp jege Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, mooy ki la ëpp lum jariñ ci nit ñi. Kon nag moom dafa mel ne dafa doon Serigne Touba rek ci li mu waxoon ne allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri da nafan bila darari. Kon nekkoon na koo xam ne léppam njariñ la woon te leen ni lor nekkutoon ci moom.
Kon nag yooyu daal ci gàttal bokk na ci li nga xam ne mënees na ko jàngate ci ak dundam. Ñi ngi bëgg bu baax nag ci jotaay bi ak ñi ñu ko seqal. Wax dëgg Yàlla, wane nañ xam-xam boo xam ne bu leer la te yaatu te tege ci gis-gis bu rafet. Sëriñ Jibril, yow itam ni nga ko jiitee waxtaan wi moom itam rafet na lool. Ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm itam ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu. Jataay bi nag moo xat, waaye dunduk Cheikh Mouhamadou Amine moom géej la goo xam ne du jeex. Bu ñu ci jukkee lii tey ji, bu ëllëgee ñu seetaat geneen wet rek ngoo xam ne mënees na caa jaar. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Jili Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Maam Cheikh Abdoul Aziz moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Di sant bu baax a baax tamit Serigne Jili Diop, sant Serigne Imam Ñang, sant yi tamit Serigne Saliou, sant yi tamit waa daayira bi yëpp ci njiital Serigne Lamine Mbàkke moom Serigne Khadim Modou Bara. Wax naa ko léegi rek bi may tàmbali, dafa am bis fii ci kër gi, sëñ Xaadim Modou Bara woolu ma, ñu nekk fi, muy génn vidéo yeeg noonu muy def rek ba 3 heures du matin. Mu ne ma: dama bëgg nga doonu journaliste boo xamante ni bu ëllëgee kàddu yi ñuy yëkkati di ko teg ci sëñ Baara, def ko gaynde comme noonu nga ko waxee, ak koo xamante ni taale ak fàdde rek lay def. Waaye nag dama bëgg nga doonu journaliste ba mën a weddi loolu. Kon tey jii su ngeen ma woowee ci jataay bu mel ni, wax dëgg Yàlla, damay xam ne ñooñu moom lu ñu wax rek suñu borom am na luñ gis. Waaw, rawatina nag bu ma ñëwee doomam jiite ko, loolu yi tamit wax dëgg Yàlla moo tax jataay bi sax xaw a yéeme ci ñun daal, ndax ba mu koy wax xëy na jortu ma woon ne sax ni lii dina am. Waaye nag mel ni tamit jataay bi weddi na ko. Tey jii képp koo xamante ni déglu nga waxtaan wi, di nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yërmande kese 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 la làmboo woon ak yitte ci jëriñ doomu aadama yi ñëpp texe. Loola waraloon mu doon wër àdduna si di bind nit ñi seen tànk ak di leen di bëgg rek ñëpp texe. Kon texe googu yi tamit Yàlla na ko suñu borom def ci jataay bi, Yàlla na koy def tamit ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi koy topp te di ko déglu. Di sant nag bu baax tey ziar bu baax yi tamit suñu wëllëre yi nga xamante ni ñoom tamit fii dañu dëkk ci Guy Mbind, ku mel ni ki Serigne Cheikh Thioro, moom tamit di jàmbaar lool ci màggal gi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziare Serigne Cheikh Bara Laat, di ziar Sëñ Bass Thioro, Serigne Cheikh Marème, sama ñaari xarit yi nag moom noonu laay wax, sëñ Modou Bara moom sëñ Abdou Khadim ak sëñ Modou Bara moom sëñ Khadim, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, ziar sëñ Aziz Ahmed, ñu ngi ziar bu baax a baax yi tamit Serigne Sidi moom sëñ Abdou Aziz, ziar tamit suñu sëriñ soxna Mame Boussa Mbacke, moom mooy suñu sëriñ. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi, di sant yi tamit média bi nga xamante ni teew na fi, sëñ Saliou lim na leen ñoom ñëpp daal ñu ngi fi, di fàttali mbokki taalibe bi yëpp ni màggalu Mbàkke Kajoor gi incha Allah dimanche lay doon le 30 mars, te moom la ñuy waajalee. Ñii nga xamante ni tamit ñooy sëtaat sëñ Baara yi di Safinatu Amaan, ñoom itamit ca gaaw ba di samedi bi des na fa defal waxtaan woo xamante ni mooy conférence boo xam ñu ngi koy amalee ca buntu kër Serigne Cheikh Thioro. Ñu siy sàkku teewaayu ñëpp. Samedi 29 lay doon ci guddi, bu ñu xëyee di dimanche di màggal gi, ñu ngi ciy sàkku teewaayu ñëpp. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom mañ ñu teewe ko ay déwéni déwén. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.